Maaleykum àdduna wërngal këpp, ñëpp nuyu nañ leen, ziar leen, ñaanal leen, sàkk bu baax ngeen di nu ñaanal. Di am mbégte ak kontaan ci ànd benn ànd ak ñun ci seen émission Tektal. Di wax ne seen bët suñ mbégte jëm, seen nopp suñ bànneexu làmmiñ, seen taaxirlu waral suñ farlu. Tektal du tay mukk, du bàyyi mukk ci seeti leen koo xam ne que njëriñ lañ ciy séentu, di ñaan Yàlla ñu bokk gis ko ci. Yéen ngi ñu seetaan ni en direct nag, bay boo ngeen yokk télé bi, bay boo ngeen commencé commentaire, lu waay di laaj nga laaj ko. Malick Jité ngi commencé seetaan, Grèce Sayer Fall ngi seetaan, Ousseynou Lo ngi seetaan. Tey émission bi dina tàng jër, duñ ci bañ sax bopp buy bopp buñ saañum nger. Kin invité kan? Serigne Abdou Lo. Sëñ Abdou Lo mi ne Géejawaay, sëñ Abdou Lo mi ne Louga, sëñ Abdou Lo. Émission bi day am njëriñ, day tàng, day xoromu, day neex, stress moom day toxu ndax sëñ Abdou Lo noonu muy waxee nag du théâtre kat de, noonu lay waxee, noonu lay jëfe, te noonu la naqare deret ci ku nanguwul nekk ci yoon. Mais booy nekk ci dëgg nag, ay xarit ngeen di doon. Sëriñ Abdou Lo, namoon nan la, ñiy seetaan doon doyal ci yow, Tektal TV duñ doyal ci yow, yow doo doyal ci ñun, ndax sa baaxaay ak sa am fulla ak fayda ak say résultat ak oyof. Sëñ Abdou Lo, looy nuyoog àdduna wërngal këpp bi lay seetaan ci Tektal TV, sa télé ak émission Tektal, sa émission.
Cheikh, ñu ngi lay nuyu, di nuyu waa Tektal yëpp.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Di sant ñëpp, di gërëm ñëpp.
Di la
Di wax ne données yi nag changé na.
Données yi changé na.
Waaw.
Ah.
Waaw, données yi changé na, boo ko déggee.
Dafa wàññeeku wala dafa?
Maanaam données yi dafa changé. Maanaam lawoon wanni na.
Lawoon wanni na.
Boo déggee ñu ne lawoon wanni na.
Waaw.
Maanaam sëñ Abdou Lo ma woon. Meneen sëñ Abdou Lo moo ñëwaat.
Pourtant daa mel na ngaa gën a xees sax ci diggante bi.
Waaw, déet, du gën a xees gi sax. Xam nga meneen sëñ Abdou moo ñëwaat. Maanaam bu ma ne laa données yi changé na.
Données yi Waaw.
la ma indi woon. Bari na ci loo xam ne nii yoratuma ko.
Yoratoo ko.
Waaw.
Barke Rasulullah.
Maanaam man chaque jour.
Waaw.
Ak lu bees li may indi.
Chaque jour.
Ak données yi ni muy changé ak niñ ma koy joxee, noonu laa koy joxe. Jamono ji ñu toll, ku amul assuré demal nga toog.
Ku amul assuré demal toog.
Yàlla xam na ko. Maanaam ku amul rawaan bu assuré bu lay jox résultat yi. Bu données yi changé mu wax la. Bu garab gi normalatul mu wax la, demal nga toog. Bëri na ñuy jox nit garab mu di ko sangoo, jëriñu ko dara, données yaa changé te xamuñu ko.
Tokk Rasul, mais yow say données dafa changé.
Waaw, données yi changé na bu baax a baax a baax a baax a baax. Ñiy jël samay garab ci période bi sax xam nañ ne samay données changé na.
Barke Rasul, ah, kon nag di may indaale dara nag.
Waaw, maanaam yow fi nga toog nii rek am nga kaaraange.
Am naa kaaraange.
Wallahi, ndax li nga dendal moo tax lu doy waar nga dendaloon.
Ah.
Te gisoo ko. Maanaam Kii lu doy waar a ngi.
lu doy waar la woon sac bi. Ma xool.
Waaw, kii moom boo ko téyee sax ubbeeku nga, maanaam ubbeeku nga, aaru nga.
Kon est-ce que du ma ko def nii rek?
Waaw, maanaam kii lu doy waar a doy waar a doy waar a doy waar a doy waar. Damaa dellu ca séeréer sa sëri seex. Maanaam jamono ji faaw ñu jàng xeex.
Xeex.
Waaw, ndax jamono ji xeex moo baax.
Xeex moo baax.
Ci jamono ji ñu toll nii.
Kon nu ngay wulli waate.
Waaw, maanaam bu ma ne laa xeex moo baax.
Xeex moo
Jamono ji am na ñoo xamante ne bokkuñu ci métier mi te ñu ngi koy yàq.
Ñu ngi koy yàq.
Te jamono ji faw nga am maanaam lu dëgër loo mën a xeex.
Loo mën a xeex.
Waaw, te jamono ji bëri na ñoo xam ne dañuy tooñ ba pare war ci kaw nit ki.
War ci kaw nit.
Waaw, te loolu nag laa fi bëgg a jëlee, incha allah.
Loolu nga fi bëgg a jëlee.
Waaw, ci kàttanu suñu borom.
Kon kii moom luy njëriñam moom?
Kii kay njariñ li maanaam ëpp na solo. Kii fañ ko jëlee.
Waaw.
Da nga xuus.
Ah.
Da nga dugg gaal.
Waaw.
Di nga wàcc. Di nga dox. Maanaam lu ne daal di nga ko def pour jot ko. Lu doy waar a doy waar a doy waar a doy waar la, dem fa yombul.
Wala nu mu demee?
Dem fa yombul.
Sëriñ courtier.
Waaw, déggoo li ma la wax, man damaa jàng. Damaa jaar jàng, damaa jaar mar.
Waaw.
Jaar simal. Jaar baasul, jaar baasaar, jaar munde, jaar jonwaar. Jaar mar faafa ko, jaar marlooj. Amul fu ma jaarul ci dëkk séeréer pour ut xam-xam. Ndax xam-xam bi nga yor dong doyul. Waaw, ndax bu xam-xam bi nga yoroon dong doyul, kon looy wuti feneen?
Wax dëgg Yàlla.
Talabul ilmi faridatun ala kulli muslimin wal muslimat. Loolu la yonente bi sallallahu alayhi wa sallam wax. Kon sàkku xam-xam dafa war bépp jullit. Nit ki dafa war a xam lu baax, xam lu bon. Am na foo xamante ne duma dafay war, am foo xam ne lu baax dafay war.
Kon bii mooy béjjén bi nga xam samp ko tax a jóg.
Kii samp rek moo ko tax a jóg.
Barke samp.
Waaw.
Président Macky Sall. luy sampaatee ngi nii.
Waaw, ku bëgg a samp koo mën a doon. Boo ñëwee incha allahu rabbi.
Président Ousmane Sonko luy sampaatee ngi nii. Ah, ak kan? Malick Gakou luy sampaatee ngi nii. Abdoul Mbaye luy sampaatee ngi nii. Ana kan moo amaat kot ku bees ci gars yi sax? Guy Marius Sagna, yow wutul dara moom daa mel ne luy sampaatee ngi nii. Cheikh Bamba Dièye luy sampaatee ngi nii. Mame Diarra Fam luy sampaatee ngi nii. Sadio Mané luy sampaatee ngi nii. Mendy bi ci Real luy sampaatee ngi nii. Kon Benzema, France, équipe de France luy sampaatee ngi nii.
Lu doy waar a doy waar Kii déggoo li ma la wax, yow mi ko teye aaru nga.
Lii moom samp bi nu muy demee moom? Aar kon.
Yàlla xam na ko.
Kon kay dama koy téye ba émission bi jeexal.
Maanaam kii.
Waaw.
Seet. Cheikh, kii ci ku mu nekk ci yow laa la wax.
Waaw.
Wala mu nekk sa kër.
Lu maanaam nit ku bon sax bu ñëwee pour dugg ci kër gi, day mel na kër gi da koo réer, da koy teggi. Yàlla xam na ko. Wallahi du caaxaan.
Mais aar bi
kii ca kii, la ilaha illallah.
Kon biir Kon biir Tektal am na kaaraange fi mu nekk.
kenn mënu koo xam daal. Kaaraange total. Ba ma dugg see rek la kaaraange total.
Barke Rasul.
Ci kàttanu Yàlla, ku leen laal kay dana ko yëg.
Kon baal ma bénéficier.
Waaw, te dana yi sax dana changé ci Tektal TV, incha Allah.
Danay day changé.
Yàlla xam na ko, yeneen programme yu bees a ngi ñëw.
Non, yàgg fi tëyër.
Wallahi wal quran waasi.
Non, gars yi kontaan nañ
yeneen programme yu bees a ngi ñëw. Di ngeen wër àdduna fépp, Tektal dina ko wër.
Tektal day wër àdduna bi.
Wallahi wal quran waasi.
Kon gis ngeen, kon waa bu nekk neex commencé leb.
Waaw, maanaam si déggoo li ma la wax, Tektal dina wër àdduna, waxuma la leb. Boo lebee di nga fay say bor ba tëdd ni nelaw.
Ba tëdd nelaw.
Wallahi wal quran asim, ndax lii ñëw moo ëpp fopp li jàll.
Kon daal demande yi
waaw, te day gën a neex rek, day gën a neex di gën a baax rek.
Di gën a baax.
Demande bu ñu la jox jëlal, maa ngi fi ci kàttanu suñu borom.
Barke.
Bu ñu la naree te jël si ma.
Ah.
Maa la ko wax.
Kon baax na, kon ñi wax naan Tektal dama bëgg liggéey, may ragal naan la, ah, dañuy taaba taaba muy kii, demande yi na ñëw.
Bu ragal na yëpp ñëw.
Ah.
Incha Allah, sëñ Abdoulaye.
Barke Rasulaay, bëgg nañ fay salaire yu raw yi France 24 di fay kay.
Incha Allah.
Mais lii mu bàyyi ma teel la ko ban pare.
Bàyyil ma tëye ko nii rek.
Ah, bi mais lii boo ci samp nit, nu muy demee samp?
Maanaam kii ni ma koy sampe man, loolu man moom maa ko xam. Kenn du ma ko liggéeyal, kenn du ma ko defal.
Xam naa keneen ko xam.
Waaw, ci kàttanu suñu borom ak mbaaxam.
Yow ak Yàlla.
Waaw, Yàlla moom, kooku moom mooy borom bët bu rëy bi. Moo nekk fépp, lu nit def gis na ko. Mais kii moom seex, ci kàttanu suñu borom ak mbaaxam, koo mën a doon.
Waaw.
Ak loo mën a wut.
Waaw.
Ragaluma la, man li may wax dama cee tranquille. Man awuma benn stress.
Barke yow kay da ngay dindi stress.
Du xaalis.
Waaw.
Du oto.
Waaw.
Du soxna.
Du soxna.
Tëj naa samay bunt.
Tëj nga say bunt.
Waaw.
Ah, doo takkaat soxna.
Déedéet, tëj naa, maanaam bu ma la waxee tëj naa mooy matal naa.
Ah, matal, ah, ok, waaw.
Waaw.
Ok.
Kon maanaam awma lu may prouvé ti.
Waaw.
Man nee naa la woon fii kenn du ma fi kalaame. Te ñaanu ma ko Yàlla, te résultat yi day ñëw. Te doo dégg mukk ñu kalaame ma.
Non, non, am na yu ñu ñëw ci biir sax.
Ci kàttanu suñu borom ak mbaaxam. Waaw.
Dina takk ñeent. Exemple la, day joxe exemple. Ki borom fit la, fit du masse, il faut nga comprendre. Comme ñoo xam dañoo bëgg morom quoi. Mais bi mooy samp nit ki moom, bu xasee samp.
Kii kay buñ la ci xasee samp jeex na. Amatul laam-laamee, amatul lii, amatul lee. Yaay doyal rek ba fa.
Yaay doyal rek ba.
Waaw, waaye dañ lay dàq fii tey, dañ lay signé lii, dañ lay defal lee.
Ah.
Man lu ma lay wax damay jël garantie.
Jeex na kon.
Yaa ngi fi.
Waaw.
Ñi ma koy defal a ngi fi.
Ah.
Kon kay jeex na, yor nañ sa numéro, ñu ngi may dégg.
Mais samp bi moom lan lay doon comme man ku
Samp bi fi ñu koy samp ñu loolu ñun ñoo koy def.
Yéen a koy
Man see xanaa xam ne faj nit à distance laa gën a mën faj nit jàkkaarloo ak moom.
Mais samp ma man samp.
Waaw, loolu kay ci yow la des. Bu soobee Yàlla, waaw.
Déet, samp. Déet, non, test bi doon man
ci kàttanu suñu borom ak samp bi moom bu ma la koy defal yow moom faaw nga déplacé wu.
Ah, foo ma déplacé.
Waaw, bu dee yow.
Waaw.
Faaw nga déplacé wu ndax li nga bëgg a bari.
Li ma bëgg a bari.
Waaw.
Ah, damay déplacé wu kay. Afrique la nekk.
Waaw, déplacé wu incha Allah.
Incha Allah.
Mais Cheikh.
Waaw.
Kii daal fa doy waar yem. Fa la yem.
Amatul yàqu de bu xasee samp.
Non, kii kay bu ñu la xasee samp moom ba defal lañ lay defal jeex na say.
Jeex na kon képp ku may woo jotoo ma rek, dama nekk émission en direct nii di chef di invité sëñ Abdou Lo. Sëñ Abdou Lo nga xam ne que émission day neex, day tàng. Kon waa bitim réew comme dana leen lu leen jaaxal rek, bind leen ko ci commentaire yi nii. Tektal TV ngeen continuer di abonné. Abonné mooy bës rouge bi, bës cloche bi, émission bu ñëw ngeen am ko bu baax a baax. Instant bi ñoo ngi en direct ak sëñ Abdou Lo ci Tektal TV. Bindal bindal maire foofu bu dee mënul bindal boppam. Paa bi tamit ba di neexul, ki wax ci salle bi mu noppi, ki dox ci mbedd bi mu dugg ci biir. Numéro sëñ Abdou Lo yépp am na WhatsApp. Dafa 77 865 91 99, 77 865 91 99, 865 91, 9 ak 1 la, 99 ñaari ñaari 9 la. Sëñ Abdou Lo nga fekk ko fii ci Géejawaay, bu nekkul Géejawaay dina nekk Louga, nga dis ko soxla ci man mu def ko leneen, ñu bàyyi Yàlla mu xam tëlewul dara te mën na lépp. Beneen numéro bi nga def 78 463 59 60, 78 463 59 60, 78 463 59 60. Numéro sëñ Abdou Lo ngi nii nekk ci Géejawaay. Fan nga nekk ci Géejawaay?
Géejawaay marché bu bees.
Marché bu bees. Ku ñëw ba foofu rek laajte la jot la.
Waaye jamono ji dégg li ma la waxoon maa ngi koy def de.
Ah.
Waaw. Jamono ji saf naa sàpp côté Waalo.
Saf nga saf côté Waalo.
Saf naa côté Waalo, saf naa côté saf naa Foofu yëpp.
Damay def émission, damay def émission. Naa la rappelé.
Waaw.
Damay def émission.
Côté boobu saf naa ko man fi mu toll nii Cheikh.
Waaw.
Maanaam damaa bëgg a prouver fépp. Ñëw toog sama kër nag.
Ñëw toog sa kër.
Waaw, parce que xam nga lan mooy problème bi, maanaam nit ki boo xamee ne yow lii ngay def man nga ko, doo ci ragal. Xam nga jamono yee passé.
Waaw.
Dama toog benn vendredi liggéeyu ma rek, ma defar benn peinture bu nekkoon sama kër di peinture. Benn waaye ndeysaan xam naa dañ ko fa indi, mais waa ji dañ ko war a tëj 3 heures.
3 heures.
Billahi wallahi tallahi fekk laa jot.
Ba heure jotoon
Boobu mi ngi ci ay une heure yaakaar naa. Te waa ji mi ngi war a wuy ji Pekes.
Pekes.
Wallahi wal qur'aanu asim, ci affaire oto la jote woon ak benn waay. Pekes ak Louga soriwul.
Waaw.
Waa ji bi mu ñëwee fekk ma maa ngi peinture, sol benn jàllaa bi, dama ko fàtte mukk. Bi mu ñëwee ci xelam moom, man waxuma ko de, mais xam naa ne kii dana kii du sëriñ. Parce que man maa ngi yor Peugeot di peinture. Ñu ñëw ne ko kii mooy sëñ bi. Te moom yaakaar na ne bu ñëwee ngandam nit ku sol grand bu toog ci sijaada yooyu dépassé naa ko.
Waaw.
Waaw, man sama jë, man sama résultat laay xeexee. Mais xeexewu ma ay yére rek lu may sol ak lu may summeeku. Man boo ma fekkee sama kër doo ma xàmmee, boo ma fekkee tool ya may ruuj doo ma xàmmee.
Dama lay gis tool yi.
Yooyu yëpp dama koy, mais yooyu yëpp xam nga la am sens.
Mais peinture sa métier la rek.
Kër gu fees, kër gu résultat am résultat ko gën. Waaw, kër fees te amul résultat amul benn njariñ.
Non, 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 moom.
Waaw.
Kër gu fees.
Man maanaam déggoo li ma la wax, maanaam man Yàlla daf maa dimbali ci côté yooyu yëpp, dama ci amul may. Ay affaire yu peinture ak affaire yu bari, maçon yi bi ñuy liggéey sama kër maa leen doon servi, xanaa looloo gën a dee.
Yaa leen doon.
Ay vendredi bi mu tombé ak vendredi nga xam ne liggéeyu ma, maa leen doon servi. Amul séance bu nekk sama suufu kër te servi ma ko maçon.
Mais est-ce que ay nga ci peinture?
Dugure yi déedéet, waaw, bi ma koy def dama lay yetagal foofu balaa temps bi di dem. Waa ji ñëw, bi mu ñëwee daan ma expliquer. Mel ne dañ ne ma defal ko nangam ak nangam nangam. Billaahi wallahi tallaahi, bi ma ko defalee 3 heures la ma woo, dama gars yi woo nañ ma ne ma annulé nañ ko. Billaahi, ba fii may waxee yow woowaatuñ ko.
Ah.
Wallahi wal quran.
Mooy yàgg fi tëwër.
Waaw, billaahi.
May laa la kii tamit nii laa lay nuyu. Barke rasul. Ah, kon dégg ngeen képp ku am problème mu kaso.
Problème mu kaso kay moom. Insha allahu rabbi, kooku aw ma ci sax lu may tiit ak lu may ragal.
Kon mën a déggee bis bi ñu jàppale Ousmane Sonko suur.
Déggoo li ma la Wallaahi bu ñu jàppee ne dañ lay tëj suba. Boo ñëwee sama kër tey wala nga woo ma téléphone bu ñu d'accord ci ay kàddu. Bu la neexee wul ma fayagul.
Kon mën a déggee bis bi ne Ousmane Sonko bis bii leen ko war a jàpp, bu la gisoon du fa.
Déedéet.
Ah.
Ma kooku déggoo li ma la wax, Seex, mystique bu mu mën a doon am na mystique bu ko sut.
Bu ko sut.
Déggoo li ma la wax, lu gën a assuré rawaan amul. Maanaam tey yow Seex nga naroon a dem Dubaay, sa rawaan feeñu la na la Seex yoonu Dubaay yu baaxul ci yow, toogal. Xam nga li ma la wax.
Waaw.
Mais da ngay jàpp ne rek da ngay gént, bu nekkee ne yow xamoo li nga àndal, da ngay jàpp ne ay gént nga ko gisee. Fekk nag gisoo ko, ay gént lu leer nga gis. Yaa ngi may dégg?
Sa rawaan nuyul ma ko, da ko wax mu may ñaanal.
Maanaam daal Seex, jamono ji daal sëñ Abdouloo ngi fi.
Waaw. Sëñ
Te ci kanam tuuti dana jafe lool.
Da ngay gën a
Ci kanam tuuti moom boo message sax du ma la tontu.
Ah.
Waaw.
Mais man sa xarit laa de ba bokk.
Xanaa woote rek. Waaye am na woote yoo xam ne sax Yàlla xam na ne du ma ko jël. Seex, bëri na ay appel yoo xam ne billaahi wal quran sama émission yi passé wuyu ba leen.
Doo ko jël.
Ñoom ñëpp maa ngi leen di jéggalu nag. Waaw.
Ah, boobu da ngaa yëg.
Ndax affaire yi dafa saturé te xam nga rek données yi bu changé moom yenn saa yi nga nekk ci àll bi di ko lijjanti.
Barke Rasulaay, données yi changé na te fi gars yi gën a ragal fu la gën a engagé mooy wàllum kaso. Kon daal fi léegi même.
Ak wàllum xeex ak wàllum duma.
Waaw, noonu maa ngi ci ñëw. Kaso laay lijjanti ba pare gars yi ñu ngi.
Ah, wàllum kaso moom Seex.
Waaw.
Déggoo li ma la wax, nee naa la amul lu ma ciy laam-laamee.
Mais foofu xam nga laa ñëw. Am na sama benn xarit, Ousseynou Ly. Defe naa képp kuy seetaan Tektal xam nga koy Ousseynou Ly. Man dama bëgg sëriñ bu may sagal, sëriñ bu may suturaal, sëriñ bu may may ndam, yokk may kii. Ousseynou Ly dafa am benn ay xaritam yoo xam ne que ay turki lan, xaw may allemand lan, xaw may ay turki daal. Maanaam am ku ci am problème xaalis ban war koo tëj kaso, jox ko date, jox ko jour. Abdouloo ngi nii de, li muy baax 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 foofu nag daf mu ne lii da ciy laaj xaalis. Ñu jël xaalis ba jox Ousseynou Ly, Ousseynou Ly transféré ma xaalis ba, ma transféré ko ba mu jot ca. Léegi ñu jàpp date bi. Ba fii may wax ak yow daal, rendez-vous ba mujjeetul am. Tubaab baa nga ci jàmm, mi ngi sant, ndam la am. Kon ci wàllum kaso, test boobu laay indi mu leer ni lii nii am na fi.
Seex.
Maanaam waaw.
Kaso ki ma gën a aay mooy ki sori.
Ki sori.
Ñu war koo tëj tam jaaxle.
Ñu war ko tëj.
Kooku laa gën a sawar. Mais ki teew sax man jaaxaluma. Ki teew ma man koo sangat. Kooku moom damay leer na bu demee duñ ko tëj.
Duñ ko tëj.
Waaw. Ki sori, maanaam man ku sori moom laa gën a mën a ñaanal ka nit ku ma jege. Maanaam mën naa laa ñaanal nga ne ma gis naa résultat te du ma la jox garab, xanaa looloo gën a fa dee.
Mais jox leen tuuti sunguf rek moom moo tax.
Déggoo li ma la wax de. Bëri na ñoo xamante ne nii billaahi wallaahi taala li ma yor ci ay vocal mënu ma la ko envoyé. Damay ruus sax yenn saa yi di la envoyé yenn vocal parce que damay xam ne da nga nekk ci ay activité.
Non, mais man Man lu jëm ci résultat nag, lu ma am ki dama koy consommer parce que man li mu bëgg mooy bu nit ñi xel ñaar, boo gisee Tektal, sëriñ buñ man di gis fekk gisuñu la Tektal, duñ la wóolu, duñ la reconnaître, duñ la jàppe sëriñ normal.
Loolu moo tax.
Loolu duma ko fooy bàkk boobu ngeen di wax. Moo tax Tektal dëgg lañ fi imposé, moom lañ fi teg ak sutura yépp a ngi fi, mais njariñ kese.
Kon ku lay jàppale ci biir liggéey bi rek dama koy sant gërëm ko. Mais daal kon léegi ku nekk kaso nag nga génne ko fa.
Ku nekk kaso moom ñu génnee ko moom, maanaam dem bay dugg ñu génnee la moo gën a ki nekk kaso mën nañ koo génnee moom incha allah. Bu ñu ci jotee am turam mën nañ koo génnee bu gaaw incha allah. Li lay jox bu dee moom mën na ko laal dong laax, bu dee mën na koo def ci kàttanu suñu borom moom mën naa génn bu gaaw incha allah. Waaw, incha allah.
Incha allah. Kon daal réew mi képp ku fi coow nar a sonal te ban ko war.
Déggoo li ma la wax?
Bu la gisee du dem.
Bu ko nee bu dee ku disponible na déplacé, bu dee ku disponible na ma woo.
Na la woo.
Waaw, boo ma woowee jotoo ma nag nga bàyyil ma message, mais boo ma bëggee jot direct moom heure bu ne ci 865 bi ci ngay woote 91 99 boobu boo ci vocalee woote ci daal moo gën.
Woote ci Appel normal.
Waaw. Waaw.
Dégg ngeen ko kon sëñ Abdou Lo, dégg ngeen li mu wax ci wàllum kun tëj kaso ak ku bëgg a dem kaso ak kun jox dat, incha allah mu jàpp dat ba teel ci jóg, jàmm rek ngay am bu baax a baax. Sëñ Abdou Lo, dégg ngeen wax ji bu baax a baax. Sëñ Abdou Lo, ñu ne da nga yor ndombo boo xam dafa jëm ci aar ak ubbi.
Waaw, xam nga.
Ndombo gu jëm ci aar ak ubbi.
Maanaam aar ak ubbi.
Ci biir ginnaaw bi données yi changé ci yu bees yi la.
Ci yu bees yi la ndax.
Waaw.
Xam nga données buñ ne laa changé na.
Données yi changé na.
Mais bu ne li naan la changé na du moom mooy dem wutali la ko de. Danaan la changé na rek.
Changé na rek.
Waaw, mais nangam ak nangam ak na xamoo ne garab bu jamonoy nawet ñëwee doos bi day wàññeeku.
Doos day wàññeeku.
Waaw, bu daan faj 100 mënatu la faj 50.
Ah.
Waaw, ndax bu tawee ndoxum taw moomu day wàññi doosu garab bi.
Loolu sëñ su
Mais jamono ji ñu nekk, garab goo ci woo muy la. Jamono ji ñu ne garab goo gas ren boo ko woowee muy la, ndax naan na ba màndi.
Non, doo Man dina waaw.
Taw féex ak suñu borom bi wàcc na ci kawam. Mais jamonoy nawet garab goo jox nit lu ci ëpp bu ko sangoo du gis résultat. Moo tax ñun daanaka bu nawet ñëwee yu ci bari duñ ko wut, day fekk wut nañ ko ci noor bi ba pare. Bu yàggee bu données yi changé ñu xam ne changé na. Man garab gu changé dama lay génnee wut geneen teg.
Da ngay
Waaw, mais loolu Cheikh maanaam xam nga ci liñ lay wax maanaam Kii Kii mas naa la ko fay wax.
entraîneur la ko war a wax. Dégg ngeen, ah kii mooy ndombo ak aar ak ubbi.
Mais defaraguma ko woon, nee naa la woon defaraguma ko. Kii ku doy waar la.
Ku doy waar.
Ku doy waar a doy waar. Képp koo xamante ne gars yi sonal nañ la bitim réew.
Waaw.
Képp koo xam ne cat sonal na la bitim réew.
Waaw.
Képp koo xamante ne am nga fa kër tubaab yi bëgg cee teg loxo.
Waaw.
Képp koo xamante ne da ngay génn ñu di la fontoo. Képp koo xamante ne naan da ngay génn sax ñu naan la bu timisee duggal wala bu lii duggal. Mi ngi nii.
Ah.
Kii boo tëjee yépp mu aar la. Boo tëjee ñaari wala benn mu ubbi la.
Mu aar. Mu ubbi la.
Waaw, kii day dox ci wàllu wërsëg.
Ah.
Day dox ci wàllu kaaraange, day dox ci wàllu ubbeeku.
Ndomb aar
Kii dañ koo defar pour loolu rek, maanaam kii dafa doy waar Cheikh, Yàlla xam na ne du caaxaan.
Moom day am tur nit ki ci biir wala?
Kii kay li ci nekk bëri na. Waaw, xam nga am na ñoo xamante am na non am na ñoo xamante ne maanaam dañuy déglu nga wax benn affaire rek ñu enregistré ko.
Mën naa ko laal, laal bi dina Ah. Ñu enregistré ko.
Man du ma sëriñu courtier.
Doo sëriñu courtier.
Man damaa jóg ba jóg di neex. Ca laa jógoon dem lijjanti ji samay yëf ñëw toog te ba léegi maa ngi gëstu.
Waaw.
Bëri na fii garab yoo xamante ne nii tey gis xamoo ne caxat day faj góor.
Ah, caxat mel.
Am na loo koy booleel.
Waaw.
Lu ko gën a gaaw ci ngóor a amul.
Ah, caxat.
Yàlla xam na ko billaahi.
Ak caxat.
Reenu caxat yi ñuy xeeb.
Waaw.
Reenu dugóor yi ñuy xeeb.
Waaw.
Reenu ngeer yi ñuy xeeb.
Waaw.
Am na loo koy booleel sàngam ak sàngam ak sàngam xaayaan ko dégg séeréer.
Barke Rasulullah. Non, sëñ Abdou Lo yàgg fi te wér.
Waaw.
Moom day faj góor nit ki pare dootul am soxla ci caxat.
Kooku moom dootoo am soxla ci caxat. Dafa am lu muy àndal nag boo koy naan 7 fan. Boo moytuwul bu sa soxna dee dul jàmbaar dina daw wàcc la.
Ah.
Maa la ko wax.
Ah, nit ki day mel ne fas
Déggoo li ma la wax, da nga dul ànd ak sa sago ci jigéen. Ma wax la ko nag pour nga dégg ko mu leer.
Ah.
Day mel ne foo toll dañ lay xirtal ci jigéen.
Dégg ngeen ko.
Waaw.
Ah, kon
Parce que maanaam doo mën a kiyalati quoi.
Maam na doon nit ki du
Waaw, maanaam daal foo toll day mel ne yow maanaam Seex daal xam nga li ma la bëgg.
Xam naa ko bëgg a wax.
Waaw, am na yoo xam ne du teggin ñu di ko wax.
Gars yi duñ doyal de.
Waaw, déggoo li ma la wax.
Kon daal ku jéem ki bu indee
Ci kàttanu suñu borom beeg mbaaxam bu dee maanaam yow wàllum tële dong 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 la. Kooku am naa ci taw feex moom.
À vie.
Waaw, am naa ci taw feex bu bare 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 bare.
Am na ñoo xam dégg naa seen bagage dañ ciy rax bagage su tubaab de, nit ki naan ko mel na gaynde après mu.
Déedéet, man du ma rax bagage tubaab. Man li ma lay jox amul lenn tubaab lu ci ànd. Lenn tubaab nag laa la wax. Lu rax kii neex naa xam doos biy wàcc la.
Doos bi wàcc.
Booy pare doos biy wàcc. Lii nag moom du doos biy wàcc. Da ngay pare mel ne mosoo koo def. Bokkul ak man du ma rax ay 3x ak ay doom de. Mukk.
Daa am ñuy def loolu.
Dépassé naa loolu bëri na.
Ah.
Waaw.
Kon dégg ngeen nee na dafa am sëriñ suy rax 3x ak i doom, dégg ngeen ko.
Bëri na.
Ngeen bàyyi ko xel bu baax a baax. Ah, loolu lu ko nit ki ràññee bu
Bëri na. Boo ko naanee ci saa si mi ngi mel ne dorog rek, dorogeewu rek nga dorogeewu quelque temps après mu wàcc.
Waaw.
Noonu lay demee, mais li assuré moom kooku à vie la.
À vie la.
Waaw.
Mais boobu
Ñun ci àll bi lañ dëkk de Cheikh.
Mais moom nag xaaral na dinaa ñëwaat ci caxat gi ak ngóor bi, mais ñu àggaleen ñu ci ndomba gi boppam. Yaa ngi nekk ci béjjén Waaw.
Maanaam kii dafa doy waar. Mais kii moom li nga naan xamuñ ñu Di nga ñaq, di nga ñuqi.
Ñaq wala ñuqi.
Kii ku ko bëgg di nga ñaq, di nga Kii ku ko bëgg di nga ñaq, di nga ñuqi.
Kii daal di nga laaj ay Di nga ñuqi.
Waaw. Ndax yii du ay caaxaan.
Du ay Waaw.
Képp ku ko am moom, dootoo ma woo di jàmbat da ay affaire ñàkk ak yooyu moom.
Ay ñàkk ak yooyu.
Ay kaaraange, kii damaa liggéey ak yooyu.
Waaw.
Kii boo ko amee, même bu liggéey nekkoon ci yow day toj.
Day toj.
Waaw.
Bu ma ko takkoon une minute.
Déggoo li ma la wax, waxuma la une minute de. Kii Yàlla mii ñu tiim xam na ne gis gi nga ko gis donc Yàlla mën na laa defal tawfeexu nga aaru ji. Gis gi nga ko gis.
Bay ma laal ko.
Waaw, gis gi nga ko gis, Yàlla mën na laa defal tawfeexu nga aaru ji.
Xoolal caméraman mi ngi koy xoolee, mi ngi koy xulli moom.
Kii dafa doy waar, Cheikh.
Ah.
Kii.
Waaw.
Maanaam kii bu ma neexee mën naa koo dëpp mu tëj la.
Mu tëj ma.
Wallaahi.
Non, man moom
Man ngaa jaay suuf ba ngoon doo jaral dara.
Waaw.
Waaw, kii bu ma neexoon man naa changer données yi nga takk ko di tëju, mais fi mu toll jamono ji may waxee ak yow nii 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 nii.
Waaw.
Ku ko takk, boo daan am 1 million mën ngaa am 10 millions. Boo daan am 20 millions mën ngaa am 40 millions. Maa mën ngaa dajeeg nit sax mu financé la.
Neymar bi lu ko ëpp laa soxla.
Cheikh, jamono yee passé.
Waaw.
Envoyé naa la fi benn oto, ndaw si dafa romb rek, tubaab bi woo ko nag kaa jël oto bi.
Kay waaw, maa ngi fàttali ko loolu.
Wallahi wal quran asim te ñaan laa ko, nee na ma fu ma nee na ma teereen sax tayle na ko.
Terrain bi tey la.
Billahi wallahi wa tallahi, oto bu mu dem na ba oto bu mu war Europe amatu ko, mais dama ko defalee ñaan ba mu jëfandikoo ñaan 3 fan, dafa romb tubaab bi na ko: "Yow de, mais danga may romb fii rek di dox, wax dëgg Yàlla yow ku baax nga, jëlal oto bi." Dafa reetaan ma, affaire bi daf koo jàpp ay ree. Gis nga résultat moo wóor.
Te yaa ngi toog, waaw.
Cheikh, xaayaan ku dégg séeréer.
Barke Rasul.
Danay changé na bu yàgg.
Danay changé. Kon ndomba gi jigéen mën na ko takk wala?
Non, ndomba gi góor ak jigéen yépp mën nañ koo takk.
Ah.
Waaw.
Jigéen bu setul da koy tekki.
Jigéen bu setul da koy tekki. Waaw, mais góor mën na koo takk, jigéen mën na koo takk.
Léegi ku koy takk buy dugg ci boîte bi waaw, nu muy def?
Mais kii Maanaam bu nekkee ne maanaam tey da ngaa takk yëpp dugg ci ay biir tubaab, day mel ne day maanaam da nga leen di déranger.
Ah.
Wallahi wal quran, maanaam day mel na yow yaay buur, yaay buum bi.
La ilaha illallah.
Booy liggéey, day mel ne maanaam place ba nga nekk nit ñi dañ lay bëgg a for wan la.
Non, Ousseynou Ly, kon jëlal fii nga doon chef tubaab bi.
Kii amul werante.
Ah.
Kii boo ko takkee amul ku lay seefu ci kaw suuf. Waaw, boo ko takkee ci place bu ñuy liggéeyee laa la wax, ñëpp dañ lay maanaam dañ lay jox cër, dañ lay jox cër, dañ lay respecté, dañuy dem ba maanaam yow dañuy bëgg lañ jiite woon nga jiite ko.
Léegi ku ko takk bu dee amul ku lay chef ci kaw suuf, kon day doon sa chef.
Maanaam déggoo li ma la wax, waxuma la maanaam comme chef ci kaw suuf, mi ngi mel ne tey ñu ne Cheikh toppal ci kaw kii, kii toppal ci kaw kii.
Ok, comprendre.
Dañuy dem ba maanaam yow dañ lay bëgg a def chef.
Xam naa li nga wax, yéene la ko.
Waaw, maanaam bu doon da ngaa nekk ci poste bii di liggéey Madar, dañ lay yóbbu fi ñuy liggéey eau de javel. Noonu laa la ko mën a expliquer pour nga
Barke Rasulullah, Abdullah aw na leen Tektal TV, émission bu tàng jër, Mami Dafa ak yéemu Amir Abo.
Nuyu sama xarit boobu, Mami Dama, ku baax waay.
numéro 10. Mami Dafa ah.
Jaynaba Jabaate Allemagne.
Jeynaba Jabaate Allemagne.
Ñëpp ñu ngi leen di nuyu.
Et Jeynaba Jabaate, Jeynaba tubaabam bi nag nu mu mujjee?
Waaw, kooku moom déggaatuma ko, wax dëgg Yàlla, ndax am na lu ma ko waxoon.
Waaw.
Waaw, mais loolu moom après déggaatuma ko moo tax.
Ah.
Waaw.
Mais tubaab Waaw.
Waaye jamono ji ñu toll nii moom. Cheikh, aw may caaxaan.
Amoo caaxaan.
Waaw. Ay wax ju bëri nii sax Maanaam wax ju bëri nii.
Da nga caaxaan ci ginnaaw ci ginnaaw wala? Waaw.
Soo déggee may la awma ay caaxaan, mooy maanaam bëri na yoo xamante ne daan naa ko def ci yu ndaw ndawaan sax, dama koy bàyyi.
Da nga koy bàyyi.
Waaw. Parce que sama liggéey moo ko attanatul.
Ah, léegi Moo ko attan.
Waaw, bari na tey liggéey yoo xam dañ la koy chargé. Mu diire une semaine, mënoo jël 20 nit ci une semaine bi.
Billaay.
Dañu waxante dëgg. Li ma nit ki chargé, man aajo boobu faj moo ma yitteel. Ba du ma bëgg recevoir yenn appel yi. Waaw, parce que am na loo xam ne boo ci nekkee bëgg recevoir yenn appel yi, da ngay dem ba dootoo ko def. Waaw, te temps bi da lay raw.
Léegi dañuy ñëwal ci sungufu ngóora bi.
Waaw.
Moom mooy caxat bi.
Maanaam Cheikh.
Waaw.
Gis nga yii. Kii dumaa ko tax a jóg.
Duma mooy sunguf si nga xam.
Kii moom képp koo xam ne dañ laa sonal foo mën a ne.
Waaw.
Dañ laa sonal.
Waaw.
Di la fontoo.
Di la fonto.
Di la sor, kii mant maare.
Mbante maare.
Mant maare, xam nga ko?
Xam naa mbante.
Lu doy waar la, dafa am beneen garab bu muy àndal. Boo xamante ne mi ngi ci àll bi, ñu di ko wax calawlit.
Calaw li.
Xam nga calawlit? Daan nga ko dégg? Xam nga ko?
Xam naa ko ba.
Xam nga sagari surga?
Waaw, xam naa sagari Dumaa ko tax a jóg.
Kii dumaa ko tax a jóg. Waaw, képp koo xamante ne dalay fontoo.
Waaw.
Wala tey nga luyee nit mu ne du génn sa kër.
Waaw.
Boo ko wisee ci kër gi buy génn du la tàggu.
Ah.
Wallaahi.
Kon bii nooy def wis rek.
Ke déggoo li ma la wax? Kii boo ko defee ci ndox, comp tuuti def ko ci ndox. Boo ko fa wisee buy génn, bagage fa la koy bàyyi, yaa koy génneel. Ku luyee sa kër ne du génn. Boo ñëwee ma génneel ko. Képp koo xamante ne mi ngi lay jaay doole fa nga dëkk.
Waaw.
Boo ñëwee ma dumal la ko.
Nga dumal la ko.
Waaw.
Léegi nit ki nag Léegi man ma ko téewoon nu ma ko def wis rek.
Ak ku mën a doon. Déggoo li ma la wax? Kii tey bu nit nekkoon sa kër lànk bañ a génn, bañ a fayati liaas na dëkk naa 20 at ak dëkk naa 30 at, maanaam boo compee tuuti wis ko fi muy jaar laa la wax de, bu fa jaaree day mel na maanaam moom dañ ne ko kër gi génn ko génn, da nga koy déranger.
Léegi ki lay déranger bu nekkee Espagne nag nga nekk.
Déggoo li ma la wax? Foo mën a nekk ku lay déranger laa la wax, amul fu muy jaar ak fu muy kii. Tey boo nekkoon Sénégal, ma nekk France, yow nga nekk ci sama kër gi nekk Sénégal.
Waaw.
Ah, ma bëgg nga génn kër gi, Kii bu ma ko fa wisee wala nga sangoo ko, yow mi nga xam ne yaa bëgg mu génn, buy génn du la tàggu.
Non, fi mu bëgg a wax dina dox ci côté noonu comme sam noonu.
Kii képp ko déggoo li ma la wax.
Yaa ngi France.
Déggoo li ma la wax. Waxuma la noonu de. Xam nga man gis naa ñoo xamante ne ñi ngi liggéey seen mag yi nekk Europe.
Waaw.
Pour ñu yóbbu leen ñu tukki.
Waaw.
Bëri na ñoo xamante ne ñi ngi liggéey, yow ki nga xam ne moo lay dundal nga di ko liggéey. Waaye 3000 yi nga far di ko liggéey, ki lay jox añ ak reer.
Wax dëgg.
Te 3000 yi nga mënoon cee ndékki ba suur. Am ci connexion.
Waaw.
Léegi nga dem ci ab sëriñ ne ko damaa bëggoon sama, te yow kii nga xam ne yow bu toroxee nga torox.
Ah, sëriñ ngeen de, lu xam ngeen lu ne.
Wallahi wal xuraan, bëri na ñuy liggéey seen i mag yi nekk, bëri nañu tëju Europe, li leen tëj seen mbokk yi nekk fi doo nga leen ko Ñoo leen ko teg.
Seen mbokk yi nekk fii leen tëj.
Waaw, parce que defal ma lii diw, defal ma lii diw, kii lay wujjeeg diw, sama doom ji kii raw na ko, kee raw na ko. Bëri nañu amatul liggéey, tëju, tëdd di nelaw. Wallahi wal quraan waasi buñ gisee man mu denc.
Ak tamit ñu bàyyi xel leen ñi bëgg a yóbbu seen jabar yi nekk fii, seen jabar yi sonn, mbokki jabar yi ne du fi, mbokki jëkkër ji ne du dem. Boobu tamit problème la ci kër yi.
Seex, kii.
Waaw, kii.
Xaalis moo ko tax a jóg.
Bii mooy sunguf fi nga xam ne ci xaalis ak am am rek.
Kii moom képp koo xam ñàkk moom.
Waaw.
Képp koo xamante ne sëñ, waaye kii nag Seex, Taxawal ma wax la.
Ma teg benn audio. Waaw, balaa nga ñëw ci bi.
Kii li ma lay compal.
Waaw.
Li ma la ciy compal, bu ma la ko compalee da nga naan sëriñ bi daf maa yeb.
Damay Ah.
Kii caaxaan wutu ko de. Kii juróom ñeent xibla yi.
Ñeenti xibla yi.
Ñeenti xibla yee koy wut.
Non, mais yow xanaa milliardaire nga kon.
Ah, maa ngi sant Yàlla de.
Yaa ngi sant.
Maa ngi sant bu baax, wax dëgg Yàlla, li doomu aadama di am.
Waaw.
Li doomu aadama di am, di ko ndamoo.
Waaw, léegi test bi doon test ci man, damaa bëgg a tàqale ko.
Li ci bari am naa Déggoo li ma wax, Seex.
Dakar.
Waxuma la luyaas de.
Waaw.
Mais déggoo li ma la wax, bu la Yàlla dimbali woon ba nga dox sa tànk ñëw.
Waaw.
Bu ma la defalee li ma lay defal ba pare, boo toogee weer saasewul, bu ma dalal toogal tegtal.
Non, damay ñëw mooy samp bi ak lépp.
Bu ma dalal tegtal.
Waaw.
Fee la affaire yi ne.
Ah, damay ñëw.
Fee la affaire yi ne de.
Jeex na kon samp bi kii bi, ah, tàqali koog luyaas. Waay ay waay waay, li may fay ci luyaas weer bu dee am ay immeuble Tektal bàyyi fay luyaas, ñu naan lan immeuble bële mooy Tektal.
Incha
Amoon ñu concurrence ay ñoom CNN, ay yooyu noonu, ay ñoom BBC, France 24, ñu war ne duñ seen morom. Ci côté yëpp, mucc ci luyaas ak mucc ci ay soxla yu sew sewaan yi. Ah, mais balaa may ñëw ci sëñ Abdou Lo pour wan leen mooy kan, ñu déglu audio yi tuuti, déglu leen. Moo tax ma naan sëriñ si dee leen sant sëriñ si lu man, sëriñ si tamit dee leen nangu lu leen man. Benn wax la ak benn tontu, ñu déglu ko ñëw.
Asalaamaaleykum kilifa gi, na nga def kilifa gi? Bal ma, dama gis sa numéro, loolu moo tax dama la doon woo. Kilifa gi, dama bëgg nga jàppale ma, ma am alal. Alal laa bëgg am. Su fekkee mën nga ma jàppale ma am alal bu gaaw, kun fayakun u joni joni, man loolu rek laa bëgg. Su fekkee mën nga ma si jàppale si loolu, alal bu gaaw a gaaw, même si 2 fan, 4 fan, ma nekk borom alal, ma takkale ko a ñàkk. Su fekkee mun na nekk, loolu laa bëgg nga jàppale ma.
Waaw sëñ bi, maa ngi lay ziar bu baax. Kay tey maa yaa ngi ci jàmm, na ngeen def ak coono yi? Alhamdulilah. Ah, ande loolu mënuma ko wax dëgg Yàlla. 2 fan ak 3 moom ma def la borom alal moom ma ko mënoon def ko sama bopp. Loolu moom mënuma ko. Ñun moom ñaan la ñuy def. Waaw, ñaan nag moom Yàlla moo koy nangu. Mën na koo nangu ci benn fan, mën na koo nangu ci 2 fan, mën na koo nangu ci ay at. Mais garanté la alal 2 fan ak 3, kooku moom man mënuma ko moom wax dëgg Yàlla, te duma ko def it, waaw.
Mais sëñ Abdou Lo, yow li mën nga ne lii waa ji kon yebu la. Waa ji moom yow li nga man ba pare moom nee na da bëgg a tekki tekki bu gaaw. Am xaalis, waaw.
Waaw, xam nga Tekki bu xam nga lu tax ma tontoo ko noonu?
Loolu nga tontoo ko. Waaw.
C'est que maanaam nit ki day dem jeexal alalam ci àll bi ba pare.
Waaw.
Ñëw bëgg nga defal ko loolu ci zéro.
Ci zéro.
Waaw. Te pourtant maanaam yow ki ngay jox 2 millions wala 3 millions wala 4 millions, ndax kii na la man miraas naa sama bopp. Parce que am na loo xam ne nit ki mooy xalaat. Na Yàlla wàccew ñu fi pour ñuy lekk ak naan, mais nit ki day am xel.
Day am
di xalaat li mën a nekk ak li munta nekk, mu di ko sant nit ki.
Di ko sant nit ki.
Waaye tey Maanaam déedéet, du question ne daf maa yeb de.
Mais da ngaa jàpp ne da laa yeb quoi.
Parce que don bi ma fekk la ak àll bi ma fekk moo tax ma tontoo ko loolu. Waaw, xam nga nit yenn saa yi Nit déggoo li ma la wax, maanaam amul lu Yàlla deful ci Alxuraan, amul.
Mais teewul mën nga ko.
Am na lu gën a garaaw loo xamante ne nag moom bu dee moom am na yu gën a garaaw yoo xamante ne yooyu ay jooni jooni la ak yooyu, mais man doxuma ci yooyu. Man ay affaire yooyu moom doxuma ci. Ay indil walis yooyu booy ñëw indil, am na ñoo xam ne walis bu ñu la ko defalee dañuy jël ay kayit yu weex def ko xaalis, chargé la ko, nga dem sa kër mu nekk kayit, ngay war a sëñ bi dootoo ko gisati. Bari nañu koy def fii ci Dakaaru Njaay gii. Bari na ñoo xamante ne tey benn liquide la ñuy am, sotti ko ci xaalis bi, am luñ ci def mu doon xaalis. Boo demee da nga yaakaar ne xaalis la, waaye booy dugg sa biir kër am na ñu am ay jinne nag man ko, mais booy dugg sa biir kër muy nekk kayit.
Mu nekk kayit.
Waaw, fooy gisat sëñ bi, yow da ngaa ñëw fekk ko mu luye, booy wane ginnaaw doo ko jëkk a génn kër gi, fekk yóbbu na sa xaalis. Loo ci mënati? Man am naa sama benn xarit ndeysaan bu baax bu nekk Joal, maa ngi koy nuyu bu baax.
Tuddal tur.
Moom tur bi moom day bañ ko ko tudd, wax dëgg Yàlla, ndax borom daraja la. Ndax nañ ko ci mel noonu jamono yee passé.
Ana woon ba Da la fi bàyyi dem.
Waaw. Dégg maanaam problème, déggoo li ma la wax. Maanaam liñ ko naxee sax moo garaaw. Waaw, parce que Seex, gis nga maanaam jamono ji ñu toll, wuti leen kaaraange.
Kaaraange.
Wuti leen kaaraange, wuti leen kaaraange. Jamono ji dafa doy waar de. Yàlla xam na ko, nit a ngi takk ba fees ñëw bëgg laa laaj pour nga jox ko. Nit a ngi takk ba fees pour bëgg laa yàq. Nit a ngi takk ba fees pour bëgg laa alag. Nit ñi nañ wuti kaaraange. Waaw, bala ngaa wuti ubbeeku da ngay wuti kaaraange. Muus ak jinax, dégg nga jinax ja ba mu demee ci sëñ ba di ñaan, ba mu ñaan loo bayra ba génn dajeeg muus, dana ko sëñ bi yokka ma ci kaaraange. Bu dajeeg muus mu lekk.
Waaw, ba muus mu
Waaw, boobu amoon kaaraange nag mën naa muus mi di ko gis.
Waaw.
Ah, jeex na.
Kon daal dégg ngeen ko, sëñ Abdou Lo. Kon daal man moom fu may ñëw, Louga laa ñëw wala?
Ñëwal Louga, fekk ma foofu mooy base bi.
Ah, après moom damay.
Louga mooy base bi, foofu ba ma fekkee.
Waaw.
Di nga xam ne sëñ Abdou Lo mi ma daan gis tegtal ak sëñ Abdou Lo mi duñ benn.
Fa laa jaar kaaraange ak ubbeeku.
Waxuma la ubbeekoo kaaraange, mais li ngay wax naan am ay immeuble ñu naan tegtal la ngay, incha allahu rabbi di nga ko am biir Dakar.
Barke Non, dama ko bëgg am fépp ci àddina.
Kooku moom maa la ko wax. Incha allahu rabbi.
Incha allah. Kon bu ma neexee ñu commencé lépp. Ah, nee na ñu jël demande yi ak yëpp. Sëñ Abdou Lo, xaaral ma joxe waat numéro yi. Bindal, bindal maire foofu bu dee mënul bindal boppam. Paa bi tamit ba di neexul, ki wax ci salle bi mu noppi, ki dox ci mbedd bi mu dugg ci biir. Sëñ Abdou Lo mooy daw ak émission bu neex. 78 463 59 60, 78 463 59 60. Numéro bi am na WhatsApp, nga woote ci appel normal te bañ ko defal audio yu guddi yi nga xam ne ko boo ko defalee pour mu déglu ko day doon problème. Wool ko, bu la yeexee tontu, dolliwaatal beneen audio pour yëpp nekk ci kaw, ndax ñiy wax ak moom a bëri. Bi defal 77, sëñ Abdou Lo, 77 865 91 99. Bii moom da nga ko jot direct nag, appel normal, 77 865 91 99. 91 nag 9 ak 1 la, 99 ñaari 9 la. Sëñ Abdou Lo, numéro yi am na WhatsApp, moo ngi ci Géejawaay ak tamit Louga. Nga dis ko soxla lu mu ci mën mu def ko. Leneen ñu bàyyi Yàlla mu xam tëlewul dara te mën na lépp. Te moom GP yi sa bagage day ñëw te bagage bi du yàqu ci yoon bi, dina ko aar ba mu àgg te jàmm rek ngay am.
Waaw, Incha allah.
Incha allah. Léegi daal bii di joxe xaalis bi ngeen ne bii boo compee tuuti rek.
Maanaam kii, maanaam.
Daa mel ne ko fàtte woon ci
compalee nee naa la da nga naan da nga may da nga naan dama laa yeb.
Dama laa yëpp.
Ma la compalee.
Waaw.
Sungufu xaalis ak sungufu or lay àndal.
Ah.
Waaw.
Mais yow yaa koy wutaale, ànd naa ak moom ba pare.
Déggoo li ma la wax? Non, non, ki ma koy jox moom moo koy wut. Ndax man aw fi ma nekk Aw ma jot, Cheikh.
Yow yaa war a wut. Waaw.
Man aw ma jotu.
Mais sëriñ ne moo war a wut topp
di wut yenn yi. Déggoo li ma la wax de. Am na yoo xamante ne nit ki moo ko war a, Cheikh, secret yi dañoo bëri te bokkuñu. Am na secret boo xam ne dañ lay bindal na lii yow yaa koy wut. Am na secret boo xam ne nit ki mooy wut. Bokkuñu, waaw.
Waaw, man dama bëgg lu pare rek pour nit ñi nopp.
Kii moo gën a garaaw sangatu naat bi sax.
Ah.
Kii moo gën a doy waar sangatu naat bi fop.
Bi sangat la.
Waaw, am na sangat boo xam ne naat lañ koy defee. Kooku moom naataange moom ngay deewaale, mais kii.
Waaw.
Maanaam da ngay am alal.
Waaw.
Am ci jongama yi. Am ci immeuble yi, am ci xaalis bëri.
Yow daa mel amu ko ñetteel.
Incha allah, man déggoo li ma la wax, laaj ma. Nee naa la tëj naa samay bunt.
Ah, tëj nga.
Maa ngi sant soxna Fatou.
Waaw.
Di sant soxna Asu, di sant soxna Mbenn, di sant soxna
Soxna ah, kon dem nga ñeent ci diggante bi.
Tëj naa.
Léegi lii saa fan yi rek.
Tëj naa. Cheikh, ñun duñ ay duñ Maanaam fi mu toll nii.
Remontada nga def, ah. Mais sëñ Moustapha Lo kon ba muy wax nii.
Déggoo li ma la wax de.
Ah, maa naan ko borom fit.
Cheikh, nee naa la doona yi changé na. Yàgg na. Fañ nekkoon ñi ngi sant daal bu baax a baax.
Jigéen ñi kon du ku lay cokkaas.
Déggoo li ma la wax? Man damaa amul sax jot googu. Cheikh, man daal li may ñor te ñor ma mooy ñi nga xam ne dañ leen di nax, di lekk seen xaalis, xaddi naa, indi ko ci man. Ku la woo na la xaddi naa, dootuma dem ci sëriñ, indi ko ci man. Léegi ñu def vocal témoin.
Barke Rasulullah, in ma tiiwaale.
Ku ne la xaddi naa.
Waaw.
Ne ko xaaral ma boole la ak sëñ Abdou Lo, léegi defal vocal, mu def vocal.
Waaw.
Ma transféré la vocal bi, nga transféré ko vocal bi.
Ngir
Léegi bu ñu defee ba pare, ñu indiwaat vocal yi teg, xool ñaari données yi ba xam.
Données sens.
Waaw, man loolu laa bëgg. Maanaam ku ne la jàq naa, jaaxle naa, sëriñ bu ne dem naa fa.
Waaw.
Indi ko ci sëñ Abdou Lo.
Kon daal ku tëju lii moom bu ko amee.
Kii kay ubbeeku moom ka macha allah, waaw.
Xaalis bu lew.
Déggoo li ma la wax? Kii kay sëñ bi ubbeeku kay jeexal nay wax.
Jeexal na.
Ubbeeku kay mën ngaa dajeeg nit sax mu financé la xaalis. Ñaata nit lañ fi financé xaalis? Ñaata nit lañ fi yóbbu Europe? Nit ki mën na laa mujj dem dëkk laa am kii fu la neex sangoo.
Te bii da nga koy sangoo ci duus ak Barke Rasulullah, yii moo neex na.
Amul sens interdit.
Amul sens interdit.
Waaw.
Dégg ngeen ko, sëñ Abdou Lo. Kon wax yi neex na te jëf yi day baax, incha allah kenn du ko jëppi ci liggéey bi. Kon ñu ñëwaat ci beneen mbir boo xam ne que sëñ Abdou Lo da ngaa yor tamit cuuraay bu jëm ci rab ak saytaane.
Waaw, maanaam kii.
Waaw.
Kii ay garab yu doy waar a doy waar a doy waar bari na, mënumaa wax yépp. Mais Seex.
Waaw.
Gis nga sump.
Sump.
Mën naa cee duma jinne.
Mën nga cee duma jinne.
Dakar.
Dakar.
Mën naa cee duma, xam nga ci la dëkk.
Ci la dëkk.
Mën naa ko cee duma. Waaw, Dakar. Xam nga ci la jinne liñ naan Dakar du saf safaat.
Du saf
Mën naa saf safaat ci man.
Ah, Dakar moom xanaa.
Déggoo li ma la wax de.
Xanaa da ngaa liggéey Dakar.
Maanaam sa Seex.
Waaw.
Gis nga wàllu rab, wàllu saytaane, wàllu yooyu.
Waaw.
Bëri na ci yoo xamante ne nii tey benn suur boo ko suuroo rek, rab bi mën na laa bàyyi tout tranquille.
Tout tranquille.
Waaw, benn suur rek laa la wax de.
Benn suur.
Mën na laa bàyyi tout tranquille. Dafa am yoo xamante ne nii ñoom dañ koo bañ, maanaam fi nga ko néeg bi nga ko denc dong duñ fa jege.
Gën fa jege.
Waaw, néeg bi nga ko denc laa la wax de, duñ fa jege.
Mais yow nitu neen nga wala da ngaa rax?
Non, du ma raxuma.
Raxo.
Nitu neen laa, mais am na loo xamante ne boo ma xoolee yow, bi may toog fii ak léegi, xam nga ne bokkul.
Li nga àndal moo Bokkul, waaw.
Bi ma toogee fi sànq di waxtaan ak yow ak bi ma toogee ci photo bi nii, xam nga ne Waaw.
Kilim baa ngi tàkk, da ngaa ñàkk sax. Ah.
Cheikh, sant rek.
Sant rek.
Sant rek.
Mais xanaa yenn bagage yi moom dum njàng moom.
Yenn yi moom mayu Yàlla suñ borom bi subhaanahu wa taala la.
Waaw.
Am na ci yoo xamante ne dañ koy wut, mais talabul ilmi faridatun laa la wax ala kulli muslimin wal muslimat. Nit ki da ngaa war a gëstu, gëstu mooy tax nit ki xam.
Mais man da ngay jël engagement bi nga jël ci man.
Damay dajale
Maanaam de 2021 bi ci laa bàyyi Waaw.
Waaw, déggoo li ma la wax. Damay dajale 10.
10.
Ñu ne ma benn bi moo ci baax.
Benn bi moo ci baax.
Waaw, kii mooy fay mooy sangam ak sangam ak sangam.
Ban langue la koy wax? Wolof wala ay gént wala-
Xam nga maanaam waxuma la génn, déggoo li ma la wax, nee naa la waaj bi ma koy sangat dañ ne ma nangam ak nangam nga koy jox. Du ci man de, ku weddi man résultat yaa ngi wàcc.
Na tey.
Déggoo li ma la wax de.
Waaw.
Ku weddi résultat yaa ngi wàcc.
Résultat yaa ngi.
Waaw. Am na ñoo xam ne, déggoo li ma la wax, am na ñoo xam ne seen rawaan du absenté ci ñoom, fu ñu jëm ñi ngi ànd ak moom.
Mais man nga ma ko nuyul nii nii.
Déggoo li ma la wax xanaa Cheikh.
Maa ngi koy siyaar. Non, nuyul ma ko laa wax.
Déggoo li ma la wax.
Waaw.
Waayaan ku dégg séeréer. Am na yoo xam ne ni du ma ci yegg.
Di dama bëgg ngërëmam.
Parce que bu ma ci yeggee rek tem.
Mu ëpp.
Waaw.
Waaw, moo tax dama bëgg nga nuyul ma ko rek, xam ne ko.
Waaw, kon Cheikh, Cheikh a nga lay nuyu ko.
Waaw, Cheikh ngi lay dégg nga.
Cheikh Tektal. Waaw.
Diop ne ko Diop laa sant nag. Ah, te nekk damaa bëgg balaa 2021 bi jeex.
Incha allahu rabbi. Cheikh, déggoo li ma la wax.
Waaw.
Déplacé Mbir dalay jaral.
Ma déplacé. Non, damay ñëw.
Déplacé ñëw Louga. Boo déplacé ñëw nag, boo gisul résultat, bu la neexee teg ma fii nga ne ma sëñ Abdou defal nga ma naa nga defal, gisuma ci dara.
Mais da ngay assuré 2021
Déggoo li ma la wax, ci kattanu suñu borom beeg mbaaxam daal, boo ñëwee danay changé. Man loolu laa la Waaw.
Danay changé. Mais d'accord.
Danay changé nag, lépp a ngi ci.
Lépp a ngi ci.
Waaw.
Ah, de changé mën na changé gën a métti.
Déedéet.
Ah, day Du ko def, Jeex na kon.
gën a metti moom incha allah du ko def. Ci kattanu suñ borom. Man ku may xam di say doone di gën a ngay kon damay boo ma bañaan.
Kon jërë ngeen jëf bu baax a baax. Ousseynou Ly nay mbiram changé. Numéro 10 Amir Abo ay mbiram gën a changé. Kab Fall ay mbiram gën a changé. Sayer Fall ay mbiram gën a changé. Dieynaba Jabaate ay mbiram gën a changé. Mami Dafa ay mbiram gën a changé. Kon léegi dañ ñëw ci jaaro bi doon jaaro bi tamit doon ay changé na.
Waaw, xam nga maanaam Seex.
Waaw.
Man boo gisee sax affaire jaaro bëgg ma ci di wax yenn wax yi.
Waaw.
Mooy dafa doy waar.
Dafa doy waar.
Xam nga boo déggee nit ki naan sama jaaro lii laak sama jaaro jinne laak sama jaaro du jinne.
Waaw.
Ay jaaro jinneek ay jaaro bàgg magique ay yooyu am na yoo xam ne ay caaxaan la.
Ay caaxaan la.
Am na yoo xam ne nit ki bu la ko waxee nga ànd ak sa conscience tranquille normal, xam nga ne am na yoo xam ne mënul nekk. Jaaro jaaro dong la. La ñuy def ca biir mooy secret ba.
Mooy secret ba.
Loolu mooy secret ba. Mais sama jaaro jinne yee koy indee ak jinne yee ma ko jox ak yooyu yëpp ay caaxaan la rek.
Ay caaxaan la.
Nit ki daal jaaro jaaro la, mais secret ba ñuy dëxañ ca biir na ko boroom xam.
Na ko boroom xam.
Waaw, mais wàllu jaaro bi moom du ma ci commentaire, client yi laay bàyyi ñu commentaire ci.
Ñi ko jot am ci.
Waaw, ñi ko jot a am ak ñi ko war a amaat ñoo koy commentaire. Man moom dépassé naa fu may commentaire samay bagage.
Ñoo koy Bagage. Waaw. Léegi jaaro bi góor ak jigéen yëpp koy takk.
Yëpp koy takk.
Lu muy bañ?
Bii non, jaaro bi moom nangu néew ci bàmmeel lay bañ.
Kese.
Boo ko defee man koo sànni. Waaw, nga xam ne jëriñatu la dara.
Nit buy sëy nag da koy takk wala?
Waaw, kooku déggoo li ma la wax, lenn rek lay bañ mooy maanaam nga dugg si biir bàmmeel nangu néew, jaaro bi toj na, jërë amatul kii. Waaw, Aw xott nga takk.
Aw xott la. Nit ki mooykat yi.
Boo ko defee rek, waxoon naa la ko, moo ko defee rek du ma ko defaraat, ku ma ko defaraat boo tojee jotul nga may woowaat.
Jërul nga koy woowaat.
Déedéet. Waaw.
Da nga koy mere xanaa.
Non, mere ma ko sax, mais loolu la moo la.
Mais léegi mu des ñaar ñi takk jaaro bi, kii takk na ko sëy ak soxnaam, kii takk ko sëy ak ku dul soxnaam, ñaar ñëpp dañuy yàq.
Maanaam déggoo li ma la wax.
Waaw.
Ki nga mooy moom amul kenn ku koy def di avancer. Ku la dàq mooy moo la gën a dellu ginnaaw. Ku la dàq mooy lu mu yor du toog ci loxam. Ku la dàq mooy entreprise bu mu liggéey 3 fan ñeent ñu dàq. Ku la dàq mooy welo bu mu dawal daanu, moto bu mu dawal daanu, bu dawalee oto def soog.
Mooy baaxul, mooy moom moo gën a bon ci yëpp.
Kon daal moom
Waaw, mooy moom baaxul, bàyyi boo nit ñi di ko mooy. Ku la dàq mooy damaa tëju mooy booy mooy bàyyi boo nga bokk loolu doo nga la tëj.
Mais am na ñoo xam ne que tamit ay mooykat lañ, gëmuñu dara, mais day mel ni seen mbir di gën a baax.
Maanaam xam nga lan moo tax? Saytaane da ciy laxasu.
Seytaane.
Saytaane moom lu bon la bëgg, ndax ku mu àndal dem sawara la bëgg. Yow fexeel ba moytu sawara.
Ba moytu.
Bàmmeel boo xamante ne yow mi ngi lay xaar te yàgg-yàgg di nga ca jaare te bàyyi woo ko xel.
Du bàyyi ko xel.
Waaw.
Waaw, mu bañ laa bett.
Seex.
Farlu farlu mën laa bett, waaw.
Seex. Sëriñ si nañ bàyyi moodu moodu yi ñuy nax.
Bàyyi moodu moodu yi ndax.
Billaahi wallaahi taala, yenn saa yi samay rangoñ day bëgg a tuuru. Yenn saa yi nit dana ma woo sax du ma wax ak moom. Xam nga lan mooy tax? Lim lay wax sa xol da ciy tàng te doo ci man dara. Maanaam da ngay dem ba jubóog nit ki ci xaalis sax, mais du am confiance jox la lim la war a jox.
Wala mu bëgg laa ñàkk loo fay.
Wallaahi wal xuraan, dama naan man dama dul def yooyu, dama cee nekkul.
Sëriñ si tiit li si.
Waaw, man moom déggoo li ma la wax, Seex moom mi ngi nii, ku ne xam na ko, ay caaxaan amu ko. Kuy ku ma jëflanteel garante baa ngi ci moom.
Garante baa ngi.
Jeex na.
Man de lu leer nañ lay.
Loolu kay laay wax.
Moo tax ni ma leen di wax, ma ne leen amul benn sëriñ boo xam ne que dinaa séq ak yow ay pourcentage, ay def lii am lee ak ni loolu du client bi du sëriñ bi. Kun man di doon rek, bu neexee ñu ànd bàyyi ko xooli keneen, parce que li ma ëpp solo mooy yaakaar. Moo tax ma ne leen am na ñu may seetaan, maa ngi leen di jéggalu, ndax léeg-léeg bàyyi fay luyaas bañ a yónnee Sénégal yépp ngir jox sëriñ ba, sëriñ ba bu farluwul pour nga am ndam dafa metti, surtout tamit sëriñ bi def loolu Pare bañ a jëlati.
Man de loolu rus naa ko seet.
Am na benn sëriñ, communication mën naa convaincre ku ne. Wax naa leen ngeen moytu ko de. Trump dina jël lu ne boole ko ci tur bi, identité boo xam ne que borom bi sax mën na ko boole ci identité bi, ngir boo ko seetaanee mën nay dal ci kaw sëriñ si nga ne kii moo fi gën. Lenn laa ko meree, dafa mujjee mas a wax ak man ba ne ma: "Yow de xanaa yu naqar yi rek nga may wax." Ma ne ko: "Billaahi, bu ma gisoon lu neex li wax la." Mais ñu jàmbat rek laa gis, damaa envoyé ba mu bloqué ma man sam bopp. Léegi kuy jàmbat mënatuma ci dara. Temps yële am na ndaw soo xam ne que daje nañ Paris te ñoo dëkkoon sax Sénégal, muy wax ak man ba ne ma sëriñ bi laa bëgg. Ma ne ko: "Ah, diw de boolewuma leen." Ndekete ndaw sax mu ngi wut nu mu ko jàppe ak i policier yu mel noonu. Imagine, xoolal loolu. Te man mënatuma avertir sëñ, parce que man bu ma dogoon du ma la wooti, du ma la wooti. Ndax lan? Munuma, mën na maa comprendre lu ne nit ki jëlal xaalisam jox ko suuf sax yàqam bu kiiwul mu mel ne ñàkk a nangul, mais jël sa xaalis bloqué la, dootul la jot. Man may wax dootuma la jot, mais lu ma ci man moo tax ma dindi émission yi, dootuñu gis maa moom. Léegi nag balaa ñuy defati émission mu leeral ni conditions yi day dakk, keneen ku mel noonu ñu dund dund ci loolu. Dëgg lañ soxla. Li waral kun gisul tegtal duñ la wóolu, loolu du ma ko yàq.
Seex.
Waaw.
Man la ma la waxoon démb laa lay waxaat tey. Keroog ba ma njëkkee toog tegtal, mooy li ma la wax, juróomi nit buñ ma kalaamee bul ma fi jëlati émission te supprimer samay émission.
Billahi.
Bu ma fi juróomi nit kalaamee laa la wax, yoo xamante ne maa leen ñaanal ñu kalaamee ma tama leer na maa leen ñaanal, billaahi bul ma jëlati émission te coupeel sama émission yëpp.
Yow dëgg nga. Moo tax Jàmm ak salaam rek.
Barke alxuraan. Waaw, man aw may caaxaan. Man sa garab bu ma ci jotul day mel ne danga may déranger. Sa garab bu ma la ko joxul day mel ne danga may déranger. Man faw ma jox la garab yi ba nga ne ma yegg si na ba commencé ko utiliser, sama xel doog a dal.
Sa xel doo ko dal.
Waaw, mais lekk xaalisu nit te joxuma koy garab, loolu ñemewu ma ko sax. Yàlla xam na ko.
Mais noonu moo tax il faut que nit ñi di bàyyi xel loolu bu baax a baax, di def loo xam ne que day nekk daal. Mais daal kon daal cuuraay rab yeeg seytaane yi.
Kooku kay sëñ bi.
Waaw.
Wàllum rab, wàllu jinne, wàllu ngelaw saytaane yooyu moom, même nit bu ngelaw ëffee biir ba mu neewi, bu ya ñëwee Yàlla mën na ko defal tawfeex. Waaw, am na sunguf boo xam ne bu ma ko kiyee ñetti yoon, bu ma la ko wurusoo, boo ñibbee sa kër boo daan yëg 10 dootoo yëg juróom.
Juróom.
Waaw.
Yow garab yi day raxaale ay alxuraan ci
Dafa am ay affaires yu garaaw yu ci nekk, seex. Garab yi ferñeent yi ci nekk ñoo am doole. Déggoo li ma la wax, garab dafa am heure bu ñu koy wut, am temps bu ñu koy wut, am nuñ koy wute. Waaye xam nga ne gis ku mel ne ab kii rek nga ne ko demal gasal ma fee reen nangam, demal gasal ma fee reen nangam, xanaa xamoon ne ñu baree ngi def ay risque. Billaahi wallahi taala, yaakaar na fit la tëddu fit, dem di gasi garab jaan màtt la nga dee. Ñaata yoon lañ ko fi gis?
Bëri na yëpp ci.
Dem di gasi garab am lu la mbéj sa kanam tourné, gis naa ko fi suñ dëkk bi. Waaw.
La ilaha illallah.
Dem di gasi garab, gas ba ca digg ba la ngay gas, nit ki ne la boo ko daggee faatu, gis naa ko suñ dëkk. Te am na garab yoo xam ne boo ko daggee daggaale sa takk ndeer, doo yàgg nga dee. Nañ ko bàyyi xel.
Nan bàyyi xel.
Garab yi ñuy gas dañoo am boroom, te seen boroom yooyu booy jógee sa kër war nga leen a tàggu. Mais kiy gasi garab te tëgg ko fenn fu dul damay dem dagg rek, mi ngi ci risque.
Mu ngi ci risque.
Fan yee passé damaa toog ci benn atelier, benn waay ñëw fa di dagg lu reen. Booy bi ne ñokket di ko dagg, mën a nuus ci loxo bi ne ko: "Eh, li ngay dagg xam nga ko?" Mu ne ma déedéet. Ma ne ko di jël sa taat, parce que man xam naa risque bi ci ne.
Bi ci nekk.
Waaw, faftan ku ko xam, xam ne wàllu xeex la.
Poftan.
Faftan day xeex ci doom yi, day xeex ci reen yi, Day xeex ci xob yi, day xeex, maanaam poftan léppam xeex la daanaka.
Pourtant man bu ma daan jàng daara nii, am na benn kër goo xam ne que bu ma doon sarax nii, bu ma ñëwee kër gi ne ma añ nañ pare wala sarax bañ a dun, poftan nekk foofu yëpp laay duma bon jooy de wala Waaw.
Waaw, xam nga lu tax? Maanaam gis nga poftan, bu dee dafa nekk ci biir kër, mën naa tëj kër gi.
Mën naa tëj kër.
Mën naa tëj sax ña fa luye.
Te nit ñi bàyyiwul ko xel.
Te duñ ko bàyyi xel. Yàlla mi ñu tiim xam na ko, billaahi wal quraan asim.
Kon kër goo
Te nit ñi maa ngi leen di wax kuy luyeeti.
Kuy luyeeti.
Ñii luyee nañ ma déglu.
Luyeekat yi, waaw, sama sant.
Waaw, kuy luyeeti Na nga xool sa rawxaan ak rawxaanu borom kër gi ndax dëppoo nañ.
Man moom bientôt damay génn ci waaw. Ah bon, loolu noo koy xoole?
Am na kër yoo xam ne boo fa luyee borom kër gee am rek, waaye yow doo am. Loo am ci moom lay yem.
Ah.
Billaahi wallaahi taala, maanaam loo am rek day mel ne bu weer dee la nga koy fay rek ngay dem.
Kon booy luyee nooy def?
Doo avancé. Booy luyee da ngay seetlu ndax kër gi may luyee sama rawxaan ak rawxaanu borom kër gi dëppoo nañ, ndax am na kër yoo xam ne boo fa luyee da ngay tëju.
Léegi bu dee borom kër gi mu nga France tamit?
Maanaam fu mu mën a nekk ci àdduna, boo amee turam boo ko seetloo ñu ne la nangam ak nangam ak nangam.
Léegi bu dee Agence yor
Bu dee agence ko yor, boo ma waxee turu agence bi ma seetal la ko. Man dépassé naa yooyu, Cheikh. Wàllum seet yow xam nga ci dara.
Barke Rasulullah, yow kay yaa ngi Rek, waaw.
Wàllum seet. Wàllum seet.
Seet moom.
Keroog man dama man déggoo li ma la wax, sama am na sama téléphone dama koo mujj fay. Billaahi wallaahi tàllaay, appel yi da ngay wuy yoo wuy, maanaam dafa am ñoo xamante ne sax damay mujj message la na la maa ngi jéggalu, damaa jàpp.
Damaa jàpp.
Wallaahi wal quraan asim, fu ne la ma nit woowee ci àdduna bi, fu ne fu ne fu ne. Tektal yàlla na fi yàgg te gën a kawe.
Tegtal yàlla fi yàgg te gën a kawe, barke Rasulullah. Kon ngeen di seetaan Tektal, Instagram bi Cheikh Talif, Tektal TV, ñaar yëpp da nga ko am, TikTok Cheikh Talif, page Facebook Tektal TV l'officiel, ah YouTube bi Tektal TV, émission Tektal. Njëriñ rek nga leen lay indil bu baax a baax. Nga xam ne que fu ne da ngay abonné, bés rouge, bés cloche bi, lu ñëw nga am ko. Domaine bi BBC yebuñu ci, France 24 yebuñu ci, te incha Allah dana bëgg a mucc ci luye fi Tektal nekk, luye fu nu dëkk ànd ak xel mu dal, gën leen mën a indil ay direct matériel yu bari baax yépp ñëw fu ne ci àddina bi ñu indil leen njëriñ, mais dinañ dem Europe.
Cheikh, bari na ñu ne ma woon ñu ne ma yeex naa xam sama saraxu rawaan de.
Ah.
Billaahi wallaahi tallaahi, bari na ñoo xam dañ may wax ne ma sëñ bi mu ne man lu ne saraxe naa ko.
Lu ne sarax.
Waaw, mais Cheikh, te tamit wàllu sarax ñu bàyyi ci xel ci benn affaire.
Waaw.
Maanaam sëriñ bi nga xam ne daf laa laaj sarax pour boppam ak sëriñ bi nga xam ne daf laa laaj sa sarax yow sarax ci sa bopp, bokkuñu.
Bokkuñu, ok. Gars yi bu ñu envoyé ñu bàyyi ko xel.
Man dama naan la bu nekkee ne maanaam yow sarax boo xam ne yaa ko war a def yow ci sa wàllu bopp, demal nga defal ko sa bopp.
Demal nga defal sa bopp.
Soxlawuma ko.
Waaw.
Mais sarax bi nga xam ne pour sama wàllu rawaxaan la, kooku du ma ci négocier kenn. Boo yorul xaalis sax yaa xam.
Yaa xam.
Waaye kooku du ma ko négocier. Man moom awma ay nangam ak nangam. Ñu bari nag ndeysaan suñ dëkk bee sax, wallahi wal quran asib dañ koy wax, dañ naan buñ ne boo nit feebaree ñu ne ko demal ci ñu yii kooku dafa seer ay affaire, te mu nit ki du ma sa jëflanteeg yow de, mais day dem seedeel la loo xam te nekkul sax ci yow.
Xoolal loolu.
Wallahi wal quran asim, dégg naa ay nit ba taay ñu ne waaye diw dafa feebar yóbbu leen te fanee passé. Billaahi li may wax bu amul yàlla bu ma génn koo xam ne daw daw laa la wax de, daw.
Daw.
Xam nga kii ba daw di dem ci àll bi.
Lan ba Waaw.
Billaahi wallahi taalaay, jëmm ji du ma bàyyi ma fen, 24 heures laa duma jinne ji mu génn ci moom.
Ah.
Kii duma bàyyi ma fen, bu dee damay fen mi ngi nii toog na ne damay fen.
Nga duma jinne.
Duma ko mu nelaw ba xëy ba yàlla defal ko tawfiix. Billaahi wallahi taalaay, te daw laa wax la doon def. Keroog ba ma dugg see ca néeg ba, billaahi wallahi taalaahi, ku ko giñ tëdd dëgg da ngay kaafaaral yow ko jàng nga ko ba xoolal. Keroog ba ma duggee ci néeg bi rek dana kii bu ma laal di yuuxu, ñëpp di ko dégg. Keroog ba ma saxee sunguf si may sunguf si ak li mu àndal, bi ma ko brusee daa yuuxu ba waa dëkk bépp dajaloo. Mu leer na la ki yuuxu gi mu yuuxu du moom jëmmam moo ko yuuxu.
Moo yuuxu.
Waaw, mais jëmm ji dama bàyyi ma fen, mi ngi ci kanamam la.
Ah, sëñ Moustapha Lo.
Waaw, moom day Macha Allah.
ñoom ñaar bokk ndey ak baay. Kii am ñaar, ñett.
ku baax la, ku am yéene. Ku am yéene la nag, ku baax la, ku tabe la, ku man li muy def la, ku bëgg li muy def la.
Sëñ Moustapha.
Billaahi wallaahi tallaahi, ku am yërmande ci doomu aadama.
Ndeysaan.
C'est xanaa xama ne mbaam rek dama ciy aar.
Mbaam.
Mbaam.
Mbaam ci bopp.
Mbaam bu naanee ba desal nga sangoo ko rek kaaraange la.
Barke Rasulaay, secret ah.
Mbaam.
Waaw.
Bu naanee ba desal nga sangoo ko kaaraange la. Bu dee say bët day metti, boo ko sëlmoo sa bët yi tane.
Secret, barke Rasulaay.
Waaye bul xam ku wëgg mbaam mi de. Maanaam yow fekkal mu naan ba leer na mbaam mi naan na ba desal rek.
Ah, munoo programme.
Waaw, nga sangoo, boo ko sangoo moom maanaam wàllu kaaraange sax yàlla mën na la cee dimbali nga am, mais wàllu bët ak wàllu yaram muy mett ak wàllu ndigg luy mett, loo xamante ne daf laa dal te xaw ma ban feebar la.
Bët. Waaw.
Bu la neexee raxasal biiru mbaam, weex weex bi raxas ko nga sangoo ko nga xool.
Nga raxas.
Da nga cey gis résultat ci sens.
Ci saa si.
Waaw, si secret yi bëri na de.
Secret yi bëri na, cat nag.
Yëpp ñëwagul de.
Cat.
Wàllum cat moom.
Numéro yaa ngi ci écran bi.
Am nañ ci ay cangat yu doy waar yoo xamante ne moom buñ la ko joxee moom, bu dee wàll ku la mas a catu làmmiñ bon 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 bon, Bu dee da laa mas a cat laa la wax de. Buñ la ko joxee, boo ko sangoo, xoolal fi ngay sangoo.
Ah.
Day ñuul.
Day ñuul.
Waaw. Maanaam bu ñu la joxee garab gi ñu yor ñun ci wàllu cat, man waxuma nag sëriñ yi mixé këriñ de, man mixé wu ma këriñ. Naan la ay boo sangoo pare xoolal li ngay sangoo, li ngay nangam, man mixé wu ma dara. Man lu may joxe naturel la.
Naturel.
Seex, boo ñëwoon fa ma dëkk, dinaa la yóbbu Louga nga def fa émission.
Non, il faut ma ñëw.
Faaw ñu def Louga émission.
Mais ñëw bi damay ñëw def si.
Da ngay ñëw def si émission.
Defaaleel sa Bu ko defee nag ma tàggoog lu
Defaaleel sa bopp émission. Waaw, toog tàggoog lu yaas, incha Allah.
2021.
Seex, déggoo li ma la wax?
Waaw.
Maanaam dafa am benn nitu Yàlla bu benn jigéen ñëwoon ci moom di ñaanlu. Bi jigéen ji ñëwee mu ñaanal ko, jigéen ji war na lor, ñëw na ko war na naa lor, mu ne ko góor la. Jàpp naa sax ci waay Yàlla yi. Ndaw si dem am doom muy jigéen. Mu ñëwaat ci nitu Yàlla bi na ko yow day jaaxal nga ma, yow xanaa waxoon sama doom ji góor, mu ne ko damaa fàttee wax incha Allah.
Ndeysaan.
Mais Yàlla paaka la, kenn du ko jiital ci mbaram. Incha Allah sax koñe na ci yonente bi. Toog ay fan yónneewul ci moom, ñëwul ci moom. Te moo ñu gën fopp. Kon Yàlla kenn du ko jiitu ci mbaram.
Mais man ay kër immeuble de.
Déggoo li ma la wax, Cheikh? Yow li ngay wax ne sa soxla kenn attanu ko.
Waaw.
Loolu dëgg la. Mais incha Allahu rabbi buñ jëflantee, ah, xewal dana dikk, loraa nga dakk de. Kon ni nga koy waxee.
Barke Rasulullah.
Incha Allah.
Jëriñu di jëriñe, parce que bëgg naa cité Tektal, cité Tektal TV, waa Tektal ñii seetaan Tektal ñu di leen nax. Ñii seetaan Tektal di yónnee di jënd kër, di jëndi terrain, ñu di leen maanaam nga xam ne que léeg-léeg yéen sëriñ teg leen di dil cité Tektal, waa bitim réew fa la ni dëkk. Sëriñ sa fa la ni dëkk. Ñi kii di dëkk waay waay yow.
Cheikh, xam nga
Am ngeen amoo projet boobu financé ko benn.
Cheikh, xam nga lu tax ma ne la données yi changé na?
Données yi changé.
Man boo ma xoolee tey ni ma ñëwee rek nga xam ne données yi changé na.
Non, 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 da ngaa mel.
Maanaam yow mosoo maa gis ma ñëw yor saak.
Déedéet, tey laa la ma.
Tey damaa ñëw yor saak.
Billaay.
Kon bu ma ne laa données yi changé na rek, données yi changé na.
Kan lu yàgg na teg.
Données yi changé na. Man maa la ko wax. Te képp koo xamante ne nii jëflante nga ak sëñ Abdou ci semaine bii wala ci 2 semaines bii di ñëw. Wala Cheikh nga ne ko jëflante na ak sëñ Abdou, Cheikh a ngi nii toog.
Non, man kay moom mooy loolu tey.
Maanaam càngat yu doy waar laa lay wax nii. Samay sangat ku ko laal ubbeeku. Lu la mën a sonal, muy yaram muy metti, muy damaa tëju, muy mënumaa am liggéey, toog nga ay at amoo liggéey, garab yaa ngi fi. Laal càngat yaa ngi fi, laal ko xool.
Jeex na, sëñ Abdou, loolu li ñëwaatoon ci caxat yi, du caxat bi am ngóor bi indaale.
Maanaam non, indiwuma ko nag.
Boobu indi woo ko.
Waaw, mais gis nga caxat dafa bëri yu ci nekk. Maanaam dafa bëri yuy faj.
Yuy faj.
Waaw, maanaam caxat reen yi moom moo ëpp loo xam ne même reenu caxat am na loo koy booleel biir bu metti, boo ko naanee mu deñ. Waaw, man Seex bëri na ci garab yoo xam ne dama koy maye. Yàlla xam na ko, damay dimbali ay nit te nit day ñëw ñëw. Man dégg naa ay nit ne kii wuu kooku bu ko laal, li muy faje dafa cher, dalay laaj nangam, te Yàlla xam na ne ñooñu mosuñoo ñëw ci man, xamuñu ma.
Ah non, non, fii Sénégal am na ñoo xam
Waaw, kon nag loolu daal sant Yàlla rek. En tout cas daal li ma am.
Man sëriñ laajal milliard.
Waaw, li ma am danaa ko bokk ak nit ñi. Seex, lu ma laaj rek jàppal ne lew na ma, man résultat laa xam.
Résultat, billahi. Saa yi waxuma.
La yëkka ni ne woon xaw ma daan.
Waaw.
Daan laa xam.
Waaw.
Ah, waaye li am na loo xamante ne nii boo bëggee yegg fa nga jëm da nga koy bañ a wax.
Da nga koy bañ a wax.
Waaw, ndax Yàlla njuuy la sant.
Njuy la sant.
Waaw.
Mi noonu, man daal li ma gëm mooy sëriñ bi laajal milliard, ndax lan la ka ngay jëflanteel, yéen ñaara wéet, yéen a xam nan lay demee, parce que oto buy jar 10 millions kenn du la ko jaayee 8 millions de. Kon nag doo ñëw ci sëriñ bi bëgg koo diis sa àddina, sa àddina njaboot, sa kaaraange, sa lépp ba pare lu mu la laaj nga ne li ëpp na loolu tamit boobaa.
Seex, am na ñoo xam ne dañ naan la defal ma cat, nga di leen liggéeyal pareegu ñëwee la booleel ma ci kaaraange, sama doom ji nekk Dakar, kii dafa nekk Kédougou, kii dafa nekk Tamba. Waaw, yooyu yëpp nga defal ko ko de, te pourtant du gis loolu de.
Du gis loolu.
Waaw, Yàlla xam na ko.
Mais non, mais bac ak BFEM concours nag ay nga ci.
Concours moom sëñ bi.
Waaw.
Sëñ Seex.
Waaw.
Man concours yu ndaw bëri na, concours yoo xam ne sax man du ma ko laal.
Doo ko la ah.
Waaw, am ay concours yu kii noonu. Man li ma bëgg wàllum xeex laa bëgg, maanaam ñu ne kii maanaam dafa maanaam 30 nit ñoo ko war a def, te concours bi boo ko gañee ay 100 milliards ngay am, ay 200 milliards. Waaw, ay waaw. Maa waxin la, waxin te maanaam waxin la. Li ma la wax noonu waxin la, maanaam man wàllu xeex Yàlla daf ma cee dimbali. Maanaam lu ñuy xëccoot Yàlla daf ma cee may. Lépp loo xamante ne nii dañ koy xëccoo, boo ñëwee ci man insha Allahu rabbi dis ma sa soxla, jox ma sa tur, bu ma ko fanaanoo ma xëy wax la leer. Lu ma mënul it dama naan mënuma ko de. Ni may waxee nii, am naa fullay lu ma mënul la mënuma ko de. Maanaam déggoo li ma la wax? Maanaam lépp loo xamante ne wàllum xeex la laa la wax de. Wàllum xeex tey comme ça ab góor jigéen nekk sa kër, wala mu nekk ci koñ bi, nga ñëw na ma ah dañ fay bëgg génnee kii te bëgguñu ko dóor, bëgguñu koo saaga, boo ñëwee ma génnee ko koñ bi. Loolu baaxul. Yow xanaa xaw ma lut niñ leen defoon, gisoo leen? Yàlla dafa góor jigéen baaxul ci dëkk, da koy yàq.
Da koy yàq.
Maanaam gisoo Yàlla dafa màbbaloon suuf si, Maanaam jël suuf seeg lépp màbbal ci seen kaw, te pourtant la woon mi ngi fi ba léegi de.
Mi ngi fi ba léegi, ah.
La woon. Woon nekkuwul. Te réew boo gisee jafe-jafe yi di gën a bari, mooy geeg yu bon yi dong la.
Bon yi.
Te am na lu ma la waxoon sama émission bële passé. Nee naa la woon at mi dana tàng lool.
Waaw, tàng.
Waxoon naa la ko de.
Waxoon nga ko.
Nee naa la woon dana metti lool. Nee naa la woon ku am dund at sakkanal ko.
Sakkanal.
Te ba léegi maa nga fa ma nekkoon de.
Yaa nga fa de.
Dana metti, dina tàng. Maa la ko wax.
Mais li gën a metti romb na wala?
Déggoo li ma la wax.
Waaw.
Léegi ñëwaat mooy gën a metti. Te di nga toogaat fii ma defaat émission nag lu ma la waxoon.
Mais nawet bi dina barke.
Nawet bi moom Yàlla dana ci def tawfiix incha allah. Képp ku bàyyit Yàlla dana ko defal sutura moom ci nawet bi incha allahu rabbi.
Incha allah.
Waaw.
Ah, jërëjëf. Kon sëñ Abdou Lo, dégg ngeen li mu wax bu baax a baax. Kon ñëw na kayit nag, ay kayit bitim réew.
Waaw, wàllum kayit moom.
Waaw, kayit ak seet nga nuy yaatal.
Yàlla defal nañ ci tawféex. Ndax bëri na ñoo xamante ne nii mënuñu woon a gis seen njaboot, biñ jaaree ci sëñ Abdou gis nañ seen njaboot. Am na ñoo xamante ne nii dégganteeg seen soxna appel WhatsApp, appel vidéo lañ daan def. Léegi ñu ngi nelaw ba yandoor di teg loxo seen soxna. Grâce à moi.
Barke Rasul, grâce à moi.
Waaw.
Non, doo nit.
Waaw, ndax ginnaaw boo sant Yàlla pare. Yow maanaam Yàlla kattan gi mu la may ba nga defee ko loolu. Mais kattan googu effort la.
Ndeysaan.
Nit ki day def effort, effort mooy tax li ngay def maanaam, mais tëdd yi nelaw rek mayewul dara.
Mayewul dara.
Nit ki da ngay liggéey. Maanaam bu ñu waxee liggéey nekkul ne maanaam da ngay liggéey liggéey, mais li nga xam ne mooy sa métier, nit ñi yaakaar la ci. Maanaam nit ñi moom xam nga yow koo musta gis tey mu yëkkati 500 000 jox la. Waa kooku gën a laa gore.
Wax dëgg.
Est-ce que di nga nangu kooku gën laa gore? Man lu ma mën a xeex pour am résultat dama koy xeex. Bu jaree yéeg ci kaw fu mu mën a jaar. Daam maa ngi koy ziar.
Daam Lo.
Daam Lo ku baax a baax a baax a baax.
Daam Lo waa Tektal TV soxla na iPhone ya.
Daam man gëj naa koo dégg sax, ndax xam nga man Cheikh damaa amul maanaam jotu comme ça di communiquer fu ma toll ak yooyu, aw ma jotam. Maa ngi sant sama benn xarit bu baax ñu koy wax Saliou.
Saliou nan?
Sëñ Saliou Mbuur la dëkk.
Sëñ Saliou Mbour nu mu sant jàpp?
Mbuur mi ngi kii nu mu tuddati, mi ngi Brésil.
Sëñ Saliou Mbour.
Waaw.
Brésil ah.
Mi ngi Brésil. Ku baax, di sant soxnaam tamit.
Soxnaam.
Maam Touré.
Maam Touré.
Ku baax la wax dëgg Yàlla moom it, ñoom teraanga bu ne billaahi dañ ma koy defal. Teraanga bu ne nag laa la wax de. Dañ ma koy defal. Maa ngi leen di sant, maa ngi leen di gërëm. Te Yàlla xam na ne jaar nañ fu ne ba calculal ma sax na ma 10 millions daanaka ñàkk na ko.
Ndeysaan, ndeysaan.
Te Yàlla deful leen woon liñ bëgg. Mais biñ commencé jëflante ak man, Yàllaa ngi leen di defal tawféex. Ñooy sant, maanaam day sant bay jooy. Ne ma maanaam warlu naa la julli gu ma julli naa la defal dog. Xoolal kooku te nekk bitim réew. Billaahi bari na sëriñ yoo xam ne ñi nekk bitim réew leen gën a nekk sëriñ. Ndax xam nga lan moo tax? Da ngay gis ku naan la def naa 1000 salaatu alal nabi, 3000 salaatu alal nabi. Nga gis ku naan la def naa julli naa ci yonante bi ay junni junni, damay jaaxle. Ndax man ñoom li ñuy def leer na ma ne am na sëriñ yoo xam ne billaahi boo nee mus ñoo julli sax, mus ñoo julli sax ci yonante bi.
Ak bitim réew ni mu jafee.
Waaw, nga nekk fa. Waaw.
Kuy jàpp kuy julli volonté bi nga àndal noonu.
Volonté boobu.
Sidi ma nga Espagne, ñu ngi koy nuyu, ku sell la, Sayer Fall ku baax la, Mami d'enfant kii nu mu tuddati Ñaaña Ja, bari na ñu baax ñoo xam ne que daal ci lu baax rek la ñuy dox. Yàlla na leen Yàlla gën a kàttanal bu baax a baax a baax. Léegi sëñ Abdou Lo, kii laa la bëggoon a laaj de, Effenberg gi ci dëkk bi nag moom noo def ak
Waaw, wàllum xam nga jigéen ñi moom boo gisee sawaratuma ci seen mbir, dañuy dàqaate.
Dañuy dàqaat.
Waaw, yow maanaam da nga ak di taamu la nañ bàyyi loolu. Ki Yàlla tàggatal ba Yàlla ne alastu bi rabbikum, ku ne woon balaa moom dana jot ci yow. Sëy day jot.
Day jot.
Sëy kenn du ko forcé. Boo ko forcé da nga ca gis lu la neexul. Sëy kenn du ko forcé. Képp koo xam ne gis nga góor gu la doy, demal nga sëy ak moom. Seex, am na yoo xam ne man amatuma jotam. Barke alxuraanu karim, da ngay ñëw fekk ma ci àll ma may la ko, nga naan ko fi nga toog li nga bëgg nga am ko. Am na yoo xamante ne da ngay ñëw ma digal la sarax nga dem def ko, Yàlla defal la ci tawfeex. Am na ñoo xam ne dañuy ñëw du ma leen sax ñaan, dama naan ko génneel sarax. Ma am na koo xamante ne nii bi mu tëjoo ñaari potu gerte ko tijji.
Ñaari potu gerte.
Waaw, te pourtant xoolal lu ne def na ko, sarax bu ne saraxe na nag, saraxe na bëy, saraxe na xar, dem na ba nit gasloo ko ab teen na ko ndox moom moom ngay sangoo pour ubbi. Xoolal yooyu. Wallahi wal quran asim, laaj nit ki ñaari fas, yow ngay ab jullit, laaj nit ki ay fas ak mbaam xu. Mbaam xu lu ko ab jullit, waaw, mbaam xu lu ko ab jullit doy?
Dara. Mbaam xu moom.
Ngir bëgg a tiital nit ki rek.
Ndeysaan.
Pour lan la?
Ëpp na de. Moo tax sëriñ kuy naxaate moom doy man nee naa leen kuy naxaate may ko tuuti day wàcc deuxième division wàcc.
Wallahi amul werante, waxuma la deuxième division seex. Dana yi bu ma ne laa changé na, déggoo fa ma lay waxe de.
Waaw.
Bëri na ñoo xamante ne saako yaa ngi leen di xaar. Barke alxuraanu karim, waxuma ko pour caaxaan de. Am na ñoo xam ne saako yi ñu ngi leen di xaar. Parce que maanaam tey jii adduna bi nit ñi bari nañ, mais koo nax doo ko naxaat.
Koo nax doo ko naxaat te doo nax ko xam.
Waaw, doo nax tamit kum xam. Te nit ñi léegi yeewu nañ. Dofuñu. Communication nit ki rek, nit ñi nekk Europe dañ ciy jàng nit. Da ngay communiquer rek ñoo xam ne kii jubul.
Jugee jubul.
Mi ngi noonu, moo tax Tektal bëgg ànd ak ku jub di def lu jub, ku nu nar a jaaxal rek ñu teg la nële. Mais saraxu président Macky Sall ak Ousmane Sonko, xam nga ne.
Maanaam déggoo li ma la wax, amul nit ku nekk ci àdduna te xaw ma sarax bu ma ko xoolee, amul.
Ah bon?
Man déggoo li ma la wax, Yàlla defal na ma tawfiix googu laa la wax nii. Yàlla defal na ma tawfiix, déggoo li ma la wax.
Man sama sarax lan la?
Yow nee naa la maanaam ay banaana, pomme ak ay orange.
Banana. Pomme. Ay orange.
Boo doon dajeeg chaque jour nga ko jox ay xale, kenn du la gën a ëpp alal ci àdduna bi, kenn du la gën a ubbeeku tamit.
Bu ma santoon kenn.
Déggoo li ma la wax.
Waaw.
Maanaam tey boo génnee woon banaana kilo, orange kilo, yow fruit mooy sa sarax.
Fruit.
Wallaahi wal quraan boo koy génnee rek, bu soobee Yàlla, Yàlla di la defal tawféex.
Jeex na.
Amul werante. Waaw, te ay xale nga koy jox nag.
Docteur. Ay xale.
Waaw, ndax yow maanaam da ngaa bokk ci njaboot Serigne Saliou.
Est-ce que waaw. Lay Sëñ Saliou sëñ Fall
Loolu moo tax sa sarax wàllu fur wi la, te boo ko defee rek Yàlla yokku la. Waaw, yow woo dolli boo doon sarax mag da ngay gën a tëju.
Waaw. Ah.
Booy saraxat teel sarax xale.
Kon mag yi ma leen di may rek.
Waaw, dee leen may ta bañ leen a sarax. Bu dee da Yàlla buñ ma mere nag.
Dégg ah daa mag yi.
Bul wax ne sarax naa la, neel may naa la. Waaw.
Kii toog nag docteur Ibadou bi moom lay saraxam
Waaw, xam nga kii moom saraxam lu weex la.
lu weex.
Waaw, moom buy faral di génnee nay génnee soow wala mu génnee suukar.
Ah mu tax. Suukar.
Waaw, lu mu gën a tuuti moo gën a baax, parce que am na sarax yoo xamante ne bu xëree rek maanaam li nga bëgg ci sa rawaxaan doo ko am, parce que loolu day manqué doole rawaxaan bi.
Ah bu mu xër ba indi ma lu bari. Waaw. Xar matt bi nag muy saraxe lan moom?
Waaw waaw, kii moom buy saraxee na saraxee.
Ndox.
Déedéet, maanaam xam nga doo jekk-jekk rek na nit ki lii la war a saraxee.
Wala
Comme yow maanaam yow xam nga saraxam, kon ça veut dire que yow nee nga ma ndox rek xam nga saraxam, kon laajatoo ma, yow da ngay tontu.
waaw. Loolu waaw damaa tàtt na rek de. Mais lu Ah ah de man damaa tànn de dama bari kon de dama toog.
Déet, yow laajatoo ma. Waaw, da ngay tontu. Waaw, kii saraxam guro gu weex la.
Guro gu weex.
Waaw, moom buy génnee na génnee juróom-ñaari guro.
Jeex na kon. Ku woo keneen ko Baye Mass Baye Mass feeñal gaaw. Ak bëti waaw.
Seex Seex nañ bàyyi noonu, yëpp dina ñëw bu soobee Yàlla, incha allah.
Ñu bàyyi loolu. Ñoom xanaa dañoo ñàkk wërsëg wala nu demee noonu. Ñu nekk ci ginnaaw.
Yàlla Yàlla dolli tawfiq.
Sëñ Moustapha nag luy saraxam?
Waaw, kii moom sama sëriñ la.
Waaw, luy saraxam?
Kii moom xam na, xam naa.
Ah xam na ko ah xam na.
Ñun ñaar xamante nañ. Waaw, ñun ñaar xamante nañ, ku ne xam na lii sa sarax. Ñun xamante nañ bu baax a baax a baax a baax.
Yaa
Da ko sant nag, di ko gërëm, billaahi wallaahi taala, ndax daf may jàppale ci liggéey yu bari. Ndax yenn saa yi ma saturé viiri ko ay liggéey yoo xamante ne nii, wala moom mu saturé viire ma liggéey yoo xam ne nii, man dama ciy def sama kéemtulaay kàttan, ndax ruus naa mu sant ma loo xamante ne man du ma ci taxaw ak sama kéemtulaay kàttan.
di ci incha macha
Billaahi wallaahi taala, daf may taxaw di ma taxaw ci sama njaboot, ndax bu ma génnee daanaka man amatuma sama kër dara loo xamante ne ni moom laa lépp moom koy réglé.
moo la koy rek.
Waaw, su génneet këram lépp lu fa xew man maa koy réglé. Kon ñu ngi sant Yàlla ci ànd boobu bu baax, te di ñaan Yàlla ànd bi gën a yàgg.
Macha Yàlla Yàlla gën a jàppale bu am di incha allah bu soobee.
Foo ko gis di nga ma gis. Loolu laay ñaan Yàlla nag ba keroog ñuy dëkki aljana, incha allahu rabbi.
Léegi football kat bu ko dem club bu mag nag.
Cheikh, waxuma la fubalkat de, waxuma la ab fubalkat de, maanaam koo mën a doon ak ndomba tànk loo mën a am, foo bëgg a yegg boo ñëwee ñu gisante di nga fa yegg, incha allah.
Waaw. Waaw. Waaw.
Cheikh, nee naa la man Cheikh, déggoo li ma la wax, déggoo li ma la wax, xanaa déggoo li ma la wax.
Léegi bu ma la indiloon équipe Real bi ne la ñu jël Ligue des champions bii di ñëwaat man nga ci dara. Man ñu dox ko ma indi Real indi presse.
Na ñëw, man aw ma, déggoo li ma la wax.
Ah. Ñu assuré.
Cheikh, billaahi wala du question yow li may wax nii nga yaakaar ne ay caaxaan la de, man du ma waxantu, te lépp lu ma lay wax dama koy man.
Waaw. Non man xam naa doo jaaxal. Waaw.
Lu ma mënul it boo ñëwee dama naan la mënuma ko, nga dem seeti keneen.
Waaw.
Man moom noonu la ma Yàlla bindee, parce que man bëgguma nit ku ma yeb, bëgguma tamit ku may kar karee ngir lan li nga ma defal sëñ bi nangam, sëñ bi sama xaalis bi nga lekk, sëñ bi kenn musuma woo di ma kalaama xaalis. Benn nit a ma masa woo te dama ko yóbbul ay ñaan Europe, woo na la mu ne ma yaay fay GP bi.
Waaw mu indi la
Loolu mas nga ko gis. Moom daanaka joxuma dara, dama koo dimbali, ma yóbbul koy ñaan mu ne maay fay GP bi, ma ne ko du ma ko fay nag.
da nga ko dem barke Alxuraan.
Fu la jooju moom am naa ko, waaye moom ba mu demee ba xam ne affaire yi arrangé na ko, fay na ko, kenn déggatu ko de, te jootul de.
Te da ngay tax. Waaw da nga Armand bëgg tegtal.
Ndeysaan.
Léegi kon daal bu ma gisee Real Madrid da nga leen assuré championnat saison championnat bi ak ligue bi.
Cheikh, incha allahu rabbi dem koo fi mën a indi bu ñu waxtaanee ba juboo, bu ko neexee bu mu fay, bu mu fayeegoon.
Ah Real ñooñu yor na
Waaw, équipe boo mën a indi laa la wax de, bu la neexee bu mu fa man yu bari sax léegi Cheikh Cheikh déggoo li ma la wax, bari na yoo xamante ne ni yëngootuma ci kii.
kon ma la indi équipe bu bëgg a yéeg première division yëpp mën nga. Waaw.
Wallahi wal quran asim, dama koy sant moom bu baax a baax, ndax am na engagement bu ma fi jëloon boo xamante ni dafa ma fekk ci yoonu Casamance.
Waaw.
Jëmm ji ginnaaw Yàlla moo ma ci taxaw ba engagement boobu Yàlla def ci sutura.
Ba Yàlla def massa
Waaw, ndax boobu moom bu ci Yàlla deful woon sutura rek dana kii, waaye Yàlla def na man lañ ma joxoon laalu ma ko, amul ak ba mu defoon fa ma ko tegoon tamit jóg fa.
la may ñaaw
Nee naa soxna si la ma leen waxoon bu amul bu ñëwee delloo leen ko. Man yooyu duma ko def.
mais am
Waaw, Yàlla def na ci tawfeex moom wax dëgg Yàlla bu fekkuma fi, waaye moom it jàppale na ma ci.
jàpp na
Maa ngi ko ciy sant ci côté boobu bu baax, ndax bu ko neexoon mën naa doxalee neneen.
mas ah kon noonu kon waa Real Madrid léegi Zidane la ni boole ak Abdoulo mais dégg nga français?
Waaw waaw, non man moom dégguma français wax dëgg Yàlla.
Anglais?
Dégguma anglais.
Mais ñu traduire, ñu indi espagnol quoi. Ñu indi Sayer Fall mu traduire aussi.
Waaw, ñu traduire ko.
Ñu boole la ak Real.
Waaw, incha Waaw.
ak tamit suñu club bi nekk ci Allemagne. FC Africa boobu tamit yéeg.
Incha allah.
Yéeg ca kaw.
Cheikh.
Waaw. Non.
Xaayaan ku dégg séeréer.
Billahi.
Man doxuma lool de.
Waaw.
Man maanaam kooku ngay wax naan xaw ma équipe boobu. Nañ ma maanaam nañ waxtaan ak man ñu juboo, ñu ne ma jox nañ la équipe bi, kenn defatu ci dara. Fu ñu amee match ñu ne ma am nañ match, loolu laa bëgg.
Ah, jeex na kon, incha allah.
Waaw, loolu laa bëgg.
Kontaan nañ bu baax a baax a baax a baax a baax. Sadio Mané, saison ren bi taxaw na baax na.
Incha allah dina baax ci kàttanu suñu borom bi.
Mu dem.
Waaw.
Sadio Mané numéro 10 nag léegi del sol 9. Léegi dafa am koo xam ne ko fu ñu tuddee numéro 10 rek xel yi ci moom lay dem nag, mooy xaritu Kab Fall. Numéro 10, borom numéro 10 mooy borom Dubaay, mooy Amir Abo. Amir Abo borom Dubaay, àddina war nga këpp di ko béggee. Kooku mooy numéro 10. Barke Rasulaay, foo gisatee 10 rek ah di nga xam ne que 10 na ci yow mi ko yanu. Kon ci Abo Amir rek, Amir Abo ci la 10 oyof ci moom, borom Dubaay. Ñi ngi ànd ak moom fépp, kontaan nañ bu baax a baax ak Kab Fall borom baax ak waa Dubaay yëpp. Gërëm nañ ñëpp, koy sant ko gërëm soxna yi.
Waaw, sant ñeenti soxna yëpp.
Waaw.
Di leen gërëm ndax liggéey bi dañ ciy jàpp bu baax a baax. Bari na garab yoo xam ne nii dañ koy sellal. Man bugguma sax kuy defar garab te du sol gant.
Te du sol gant.
Waaw, parce que microbe yee tax.
Microbe yee tax.
Bari na microbe yoo xam ne day nekk ci loxo nit ki te nit ki du ko xam. Man bugguma kuy defar garab te du sol gant. Même garab boo koy baxal cin li sax dama bëgg nga raxas ko eau de javel ba mu set. Weer ko ba mu wow. Nga doog cee baxal garab.
Macha allah.
Bari na garab yi ñuy baxal yoo xam ne balaa pare rab yàqu ko. Waaw, bari na garab yoo xam ne ñu ngi koy baxal balaa pare dina jéggi ko mu yàqu. Yooyu yëpp da nga koy bàyyi xel, garab dañ koy aar te jigéen bu setul bu mu toggal nit garab. Waaw, nañ bàyyi xel yooyu yëpp.
Jigéen bu setul.
Soxna yi maa ngi leen di sant, di leen gërëm, di sant ki def li nga xam ne moo nekk ci man, muy sama baay.
Sa baay.
Sant Oustaz Youssoufa Lo Mbora, Imam Khalifa Lo, di sant Oustaz Youssoufa Lo Mbora, fa lañ jànge, ñu ko xam bëri nañ trop, muy kilifa di ko yàlla may.
Imam Ak waa
Di sant waa Joal, waa Mar Faafako, waa Mar Looj, waa Simal, Jirnda, see fépp sim naa noonu. Waaw, nuyu naa séeréer yëpp, képp ku séeréer nekk maa ngi koy bëggee. Kaaraange gaa ngi ni, ko amul na ñëw wut si ko. Kaaraange ko amul ñëw wut si ko. Ubbeeku yaa ngi fi, yeneen yaa ngi fi, cuuraay yëpp a ngi fi daal. Ku ñëw daal, ku woote daal, incha allah ku ne la nga bëgg moom yàlla dana la defal tawfiix bu soobee.
Jërëjëf sëñ Abdou Lo, kontaan nañ bu baax a baax, gërëm
Waaw Cheikh, di wax nag nga ñaanal ma ci sama kër gu bees gi ma dalloo, wax dëgg yàlla.
Kër gu bees gi.
Fan yii laa ko dalloo, waaw.
Xanaa ñu dugal.
Kër gu bees gi.
Gis ngeen kër gi ngeen di seen mooy kër sëñ Abdou Lo gu bees gi.
Waaw.
Ah, ñu wane ko ak soxna yu bees.
Waaw.
Moom mi ngi ci kër, mi ngi ci tool yi, mi ngi ci commerce bi.
Waaw.
Xanaa ñu kër gaa nekk nii ah.
Ak ci jur gi tamit.
Ak ci jur gi.
Dugg naa ci Bu baax a baax.
yëpp a ngi ci yëpp. Ah, barke Rasul, kii daal sëriñ buy toog di xaar yenn yi daal, moom mu ngi ci liggéeyam lépp.
Waaw, lii daa mënta ñàkk rek. Daa mënta ñàkk rek moo tax Incha allah.
yàlla gën a barkeel bu baax a baax. Yoon bu mujj ci biir émission bi, numéro Serigne Abdou Lo, da ngay def 77 865 91 99, 77 865 91 99. 91 nag 9 ak 1 la, 99 ñaari 9. Sëñ Abdou Lo, numéro yi am na WhatsApp bu baax a baax, nga dis ko soxla lu mu ci mën mu def ko. Leneen ñi bàyyi yàlla mu xam tëlewul dara te mën na lépp. Ñu ñëwaat ci beneen numéro sëñ Abdou Lo bi di 78 463 59 60, 78 463 59 60. Numéro yi am na WhatsApp, képp ku nekk ci bitim réew nga topp numéro yi di nga am jàmm sa tuddal yëpp. Waaw, ñoom Cissé, ñoom Diagne, ñoom Moustapha Ndiaye, ñoom Thier,
ñoom Tafa kër Tafa kër.
Tafa.
Maa ngi sant beneen Tafa bi.
Beneen Tafa.
Maa ngi sant ñoom Cheikh, ñëpp, képp kuy jàpp ci liggéey bi rek, kuy dox di dem àll baak.
Ñëpp rek.
Fépp rek maa ngi lay sant.
Macha allah, gërëm nañ ko baax a baax.
Affaire bi ci yoon daal.
Macha allah.
Ñoom xam nañ ndax man damaa xaw a naqari deret, moo tax samay affaire moom day tege ci yoon.
Macha allah.
Ñëpp maa ngi leen di sant.
Jërëm, gërëm nañ sëñ Abdou Samad Mbacke moom sëñ Soy bu di ko baax, bëgg Serigne Touba, di liggéeyal Serigne Touba, nga xam nag lewet na, oyof na ci lu baax rek ak rafetal ak lépp lu baax ci tegtal rek mu doon yéeneem, ndax yéene lu ne tegtal. Kontaan nañ ci bu baax a baax ak sëñ Bass Abdou Khadre Mbacke porte parole, di ko ñaanal mu yàgg fi te wér, sëñ Mountakha Mbacke yàgg fi loolu te ànd ko ak bépp kilifa diine. Di jaajëfal tamit numéro 10, saa yu maa ne nangu naa 10 bi, ma keneen koy sol 10, ñëpp nangu nañ 10 bi, jox ko Amir Abo borom Dubaay, barke Rasulaay, xaritu buur buur la. Kon Amir Abo mooy bu ñu waxee 10 rek xelam ci moom la ñu nekk. Gërëm nañ ko, gërëm tamit Kab Fall borom France, di ko ñaan yàlla mu gën ko yëkkati bu baax a baax, yéeneem rafet na ak baaxaayam, yàlla gën ko yëkkati. Di jaajëfal ñëpp ñoo xam ne que ñu ngi bégg tegtal. Ousseynou Ly Allemagne, moom it mu seefe tubaab ya, Pierre Issar CV tubaab bi Allemagne, ma mère Fatmata Ndiaye fee CV tubaab bi ci Allemagne, ak tamit waa Allemagne yëpp, Mami Danfa Dieynaba Diabaté France, Mami Danfa France, Sayer Fall Espagne, ñëpp gërëm nañ leen. Tektal équipe technique bi ñu àndaloon, moom docteur Wade nekk ci bu Casamance, Xarmat nekk ci, Baye Massamba Diop nekk ci, Petit Sow, Gaw Sow nekk ci. Gërëm nañ équipe technique bi yëpp, gërëm nañ Soxna May Diop ci réalisation beeg ñëpp. Ngeen abonné Tektal, Instagram bi Cheikh Talif wala Tektal, page Facebook bi Tektal TV l'officiel, TikTok Cheikh Talif, ak tamit yëpp daal ko fon lamb daj na seen ab Cheikh Talif. Bagage yi day yaatu, fi mu dugg day bari, comme données yi day sensé, ñun tamit dañuy sensé dugg ci lu ne. Mais ngeen continuer de abonné tey seetaan, da xam ne njëriñ rek ñun ñoo ko yor bu baax a baax. Xewal dikk, loraange dakk. Sëñ Abdoulo, gërëm nañ bu baax a baax a baax ñëpp. Xewal dikk, loraange dakk.